Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokki téléspectateur sunu Label TV ci xolu Sénégal. Ñu ngi leen di jox daje tey jii ci suñu plateau bi ñu jagleel causerie Ramadan, maanaam causerie waxtaanu koor. Ànd ma ànd ceeg sama mbokk naataango yi, ànd ceeg suñu gan gi di oustaz Taxa Diop, ànd ceeg soxna Ourey ak Bobo la Grande Fatou Sène.
Nee ma soxna tamit kay.
Ma ne la soxna Fatou Sène, soxna Fatou Camara Sène, ma teg ci boobu.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Fas yéene waxtaan ak yéen donc ci lépp lu jublu ci weeru koor bi. Balaa loolu nag, di leen baalu àq, di leen baal àq tamit, ndax ñu ngi ci weeru koor. Di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp ku ñuy seetaan tey ji, ñu ngi leen di dalal ak jàmm. Boobu ma bàyyi la nga nuyonteeg téléspectateurs yi.
Loolu lu benn problème, damay kontaan di leen di nuyu nag.
Dëgg la, chaque jour.
Ndax suñuy fidèle auditeur lañu, suñuy fidèle téléspectateur lañu, ñu ngi ñuy seetaan de partout, comme ni nga ko waxee, sunu Label TV si xolu Sénégal ak xolu Sénégalais Voilà, donc man leen rek laa bëgg mooy après Ourey na ma baalu àq.
xolu Sénégalais.
Dégg naa sànq ngay baalu àq. Ourey damaa war a baalu àq nag, te il faut mu baalu ma àq devant tous les Sénégalais.
Devant tous les Sénégalais à témoin.
D'accord.
Ñu ngi dalal Serigne Taxa Diop. Jërëjëf ci sa teewaay ci suñu plateau bi. Fas yéene ànd ak yow tey ji waxtaan ci lépp lu tënk ci diine bi ak ci weeru koor gi, Ramadan bi. Jërëjëf ci sa teewaay.
Ma dellu nuyu leen. Ginnaaw bi nu sant sunu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaar leen yéen ñëpp it, comme ni ngeen ko defee, ziyaara mboolem koo xam ni tabarfakallaa ma nga toog janoog ñun ci weer wu tedd wu sell wi. Ñaan sunu borom yal na Yàlla mel nu mottali ko bi jaayi Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu sama jigéen ñi ma bokkal plateau bi, soxna Fatou, macha Allah rabbi, ma nuyu ko, nañ koy wax soxna nee na, nuyu soxna Uray, macha Allah rabbi. Waaye ñaanal bu baax it Penda, yàlla na Yàlla may la tawfiq.
Amiin.
Émission bi it Yàlla may na nu yeggale ko sago bi jaay rasulillahi. Maa ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa
barakaatu. Soxna Ulay, ñu bàyyi la yow tamit nga nuyonteeg téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi suñu Label TV fii ci xolu Sénégal, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di nuyu Oustaz, di ko wax mu dal ak jàmm, di kontaan lool ci bokk ak yéen plateau bi, macha Allah. Ah, ngeen def ni mu yiw lool ba bëgg a dee ci weeru shahru Ramadan bi. Donc du ma def du rafetlu ko rek ak nuyu téléspectateur u Sénégal yëpp ñu ñuy seetaan. Ma delloo la kàddu bi.
Jërëjëf soxna Ourey. Ah, dafa yiw, gisoo ko. Waaw, mais teg na ci fula. Loolu yëpp xam naa dinañ ko waxtaanee. Oustaz, ñu tàmbalee waxtaan bi ci importance su Ramadan, ndax may fàttali weeru koor dafa bokk ci pilier de l'islam yi ñu fi bàyyil, jullit bu ne war a woor. Léegi lan mooy Ramadan, lan mooy koor ak lépp lu ci war a.
Waaw kay, alhamdulilah.
Liñ ci santaane yëpp.
Ci laaj bu am solo boobu nga xam ni moom nga ubbee jataay bi, nga xam ni mën naa ci tënk lu baree baree bari, ndax weer wi moo yaatu. Ni nga ko waxee nag ni ponk la. Ponk boo ko déggee muy pilier boo xam ni dafa bokk ci cinq piliers yi nga xam ni dañu ne képp ku nangu ne ci lislaam nga bokk, da ngay téye cinq yooyu, doo ci rate benn. Mooy baatu seede yi, dëggal ni Muhammad Yàllaa ko yónni, julli, koor, azaka, aj màkk. Kon ci biir juróom yooyu laa tudd koor.
Dëgg la.
Kon ni nga gëmee julli, gëmee ko Yàlla kenn la, gëmee ko sa aj màkk gi, gëmee ko sa azaka gi, noonu ngay gëmee weer wi ñu. Soo ko gëmewul noonu rek, sa diine l'islam am na benn pilier boo ci daaneel. Tant nag ku ko tant, téewoo ko cinq piliers, jékki-jékki buddi benn bi bàyyi, boo def ndànk tant bi léegi mu daal baa mu yëngu.
Day weng rek, day weng.
Mën na weng ah.
Day weng rek.
Waaw, ba tey faatu, même bu wengee baaxatul. Ku ñëwee di foto danaan sa tànt bi baaxul.
Dafa war a jub.
Dafa war a jub. Tànt kay cinq lañ wax, cinq kay sampal cinq piliers yëpp rek mu téew. Ah, même bu wengee baaxatul. Kon da ngay gëm ni segam cinq yëpp la, ni ma waxee ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, noonu ma gëmee loolu, noonu laay gëmee weer wi. Kon weer wi ponk la, xaw ñu fonk. Lan mooy Ramadan? Gis nga nag baat bi, bu fekkee arab bi Mu ngi tekki baatu Ramadan mooy tekki dóom.
Doom.
Loo tax ñu tuddee ko dóom? Mooy day fekk bàkkaar yi lakk ko mu nekk dóom.
Est-ce que
Loolu dañu tuddee ko Ramadan.
Kon instant yi ma sama bàkkaar yëpp dem nañ.
Waa Fatou, ñu ngi lay lakkal.
Waa, ñu ngi may lakkal.
Waaw Fatou, damay ñaan nag buñ lay lakkal fexeel ba bul seppi benn ca safara wa ne leen bii bu leen ko lakk.
Subhanallah.
Am na koo xam ne dañ koy lakkal ci weer wi, moom mu seppi yenn ne bu leen ko lakk, bàyyi leen ma ko fii, samay bàkkaar la, maa ko moom.
Ah, lu tax?
Am na koo xam ñu ngi lakk ay bàkkaar, mais dama ne seppi na ay quelques bàkkaar ne boo kenn lakk yi, bàyyi leen ko fii, na nekk ak moom rek. Mooy ki nga xam ne am na lu mu doon def lu bon.
Te mënu ko.
Bi ñu wooree ñëpp a ngi bàyyi, moom mënul bàyyi.
Subhanallah.
Loolu mooy bu leen ma lakkal bii, bàyyi leen ma ko fii, bii dama koy utiliser.
Pare gu ma si.
Pare gu ma ci. Kon segam ñu ngi lakkalaate, te ngaa bàyyi ñu lakk yëpp rek. Mooy ñëpp dugal nañ seen bos, ñu leen di lakkal, dugalal sa bos. Loolay baatu Ramadan, baat bi loolu lay tekki. Lan mooy koor nag? Waaw, koor nag mooy al imsaaku moom. Bu fekkee baat bi dañ ma waxoon tekki ko, as sawmu mooy koor. Sawmu nag lu muy tekki ci arab mooy al imsaaku.
Privation.
Waaw, mooy téye sa bopp ci lépp loo xam ne day tax maanaam mu yàq sa jaamu Yàlla bii tudd koor, te moo jëm ci wàllu loo xam day jàll dem ci sa biir, ak loo xam ne danga koy seq ak jigéen te muy sëy. Yii lañ la wax nga téye ko, soo ko téewee def nga asawmu, mooy koor nga. Moo am heure bu mu tàmbali, am heure bu mu yem nag. Pour mu tudd koor mooy day tàmbali bu ñu salaatoo, mu ngi yem bu timis jotee. Loolu lay tuddee koor. Beneen bi day ànd ak intention, yéen ñett yi daal boo ko boolee penn, loolu mooy koor.
Loolu mooy koor. Fatou, tu as une question?
Waaw, xam nga question bi moom après dinañ ci gën a xuus. Dinañ ci gën a xuus, waaye oustaz, man sama genre yi dañu am ulcère, te léeg-léeg tamit nag faatu bi dama koy xaw a jël teg ko de côté, tudd Jacqueline. Ah, loolu luñ si wax si weeru koor bi?
Waaw, d'accord. Faman kaana minkum maridan, bu fekkee li nga laaj la, ay alquran dafa ñëw, daf na ku feebar. Faman kaana minkum maridan, ku feebar, aw ala safarin, mbaa nga ne ci voyage mu sori lool. Ah, feebar nga wax nag, xam nga nag feebar bokkul ak nag faatu la xew ci jamonoy tey de.
Maanaam
mooy li dañ naan faaw mu wut docteur bu ma bindal fara force. Non, xam nga tamit nag nañ waxante dëgg. Ah Moussa, xalaat Am na ñoo xam ne ñooy wutal seen bopp docteur ni ko bindal ma fara force wala ni mun maa woor.
Dafa bari. Bari na.
Waaw, boobu moom am na cas boobu sax gis naa ko fi.
Voilà, léegi nag faatu, xam nga cas boobu, cas yi ngay traité boobu war na cee bokk.
Boobu war na cee
Waaw, maanaam déet, nañ waxante dëgg. Maanaam feebar, sunu boroom ne man xam naa ko feebar, xam naa ko feebar. Yàlla mi ñu lebal xam na ku war a leb de ak ku warul leb. Moom nag moo nu ko lebal, moo ne boo feebaree mbaa ngay voyage voyage bu métti, lebal. Fa iddatun la wax min ayaamin uxra. Lebal nag la wax. Leb nag benn ku narul fay waroo leb.
Waroo leb, dëgg la.
Nan waxante dëgg nag, nan gore. Ku narul fay bu leb.
Waaw, mën ngaa am intention fay, waaye fekk doo am loo fayee.
Waaw, non, mën ngaa am intention fay.
Ndax am na sax nu ñuy fayee ci kaw tey ji Yàlla teggil la koor gi, nga am yenn exception yi.
Waaw, d'accord, mooy xam nga kooku faatu Mooy ki nga xam ne ci misaal tey mag mi màgget.
Nan lañ koy fayee? Waaw, par exemple, waaw.
Wala ki am feebar boo xam ni xam na ni docteur na ko bii moom Non, àndul ak koor te dootul dañ ci yow.
Àndul ak koor.
Feebar bi daa ànd ak yow. Waaw, am na ñoom am nañ feebar bu ànd ak ñoom boo xam ne àndul ak koor, te feebar noonu la nar a ànd ak ñoom ba keroog ñu dee. Ñooñu la lislaam di waxtaanal. Wa ala allazina yutiquunahu, ñoo am fidyatun. Ñi nga xam ne koor mënul ne ci ñoom, mënuñu koo def ngir dafa am lu xew ba ñoom at mu ñëw duñ ko mën. Ñooñu la shariatu muhammadiyya sunu borom sartal ni nañuy def alfidya, mooy nañuy génne lu ñu tuddee mudd, mooy sàkk ngoon. Su ma ko doon xayma rek mooy nañu ngoon gu ne ñu génne 1000 francs.
Nga jox xew loo xamante ne mën na ko woor. Fii nag somme bi ñaata la?
Maanaam su ma ko doon 1000 francs rek.
1000 1000 francs rek.
Maanaam ngoon gu ne 1000 francs, parce que mooy presque 2 kilo ceeb ak genn wàll. Soo ko compté, 2 kilo ceeb ak genn wàll, 1000 francs boo ko joxee di nga am 2 kilo ceeb ak genn wàll. Mooy loolu rek ci mudd bi. Maanaam sakku ngoon na génne kon 1000 francs. Mais ma dugal foofu benn sew-sew. Bu kenn ne non 30 jours la, kon 30 Man daal di jël 30 000.
Naa génne. 30 000.
Seet benn maire rek jox ko ko. Non, ku ko def defoon mudd de. Xamul tax fan maanaam tey Ki ñuy génneel mudd mooy ki fekke weeru koor. Léegi sa yaay ji nga génneel 30 000 joxel ko ndax dafa màgget, far ñu woor am 15 jours mu faatu nag.
Est-ce que
15 000 yeneen ñi nag nan lay tudd?
Nan lay tudd?
Ok, kon tuddatul mudd.
Da koy yóbbaale.
Non, sarax rek nga ko mën a tuddee nag, mais tuddatul mudd. Non, mudd lañ wax nga génn. Kon ngoon gu ne nga koy génneel. Mudd bi mooy wane dogam. Chaque ngoon dangay mel ni dog na yaay, ngoon gu ne yaay dog na, ndax sama yaay dafa feebar, màgget la. Chaque ngoon ma joxel ko 1000 francs, ngoon gu ne ma dogal ko. Loolu mooy mudd. Loolu nag mooy ki mënul koor. Mais nag faatu, ki amee feebar su wéree day fay. Loolu rek mooy réponse bi.
Ulcère du wër de.
Waaw, d'accord, mooy li ma wax léegi, bu fekkee feebar bu dul wér la, ñu yóbbu ko foofu rek. Mooy chaque ngoon mu joxe mudd gi ma wax. Mooy ki nga xam dafa feebar te feebaram du wér, chaque ngoon mu joxe mudd gi ma wax. Ki màgget mënatul koor, chaque ngoon ñu joxe ko 1000 francs, lii rek.
Léegi lu ñu wax ci asaka laa bëggoon nga firil ñu tamit.
Azaka bi maanaam, xam nga ñaari façon azaka nag dafa am. Dafa am zakatul fitre, dafa am azaka bu ñu tuddee azakay muurum koor. Am azaka bu ñu tuddee azakay am, mooy at mu ne nga génn azaka ci sa alal. Ñaari façon yooyu la. Azakay muurum koor, Seyduna Muhammad dafa wax ne koo génnewul moom sa koor du yéeg.
Fu muy tag?
Nee du dem.
Ci air bi.
Waaw, ci air bi lay ne. Ci air bi lay ne, du dem fenn. Maanaam nee nañ moo koy piloté mu dem. Moo koy yóbbu. Moo tax nga gis bàyyi su koy génne, génne waaleel doom yëpp.
Génne waale doom yëpp.
Parce que dafa bëgg ñëpp am koor.
Day génneel soxnaam tamit wala doomam yi rek?
Waaw, mën na génneel soxnaam. Mën na it bañ a génneel soxnaam. À condition lan? Soxnaam am na. Parce que ku am yaa ko war a génne sa bopp. Même doom soo amee moo ko war a génne bopp.
Dëgg la.
Ku am rek azaka yi mënu ko, ku am rek laa war. Kenn ku ne yaa ko gàddul sa bopp. Mais bàyyi segam dafa xam ne doom yi dañoo néew doole. Moo tax ñu ne ko yow képp koo xam ne sa njaboot la, génne waaleel ko ko fekk amul doole. Ba keroog muy am doole. Heure boo amee doole ba la neex nga ne ko génnee la tuma la, ndax am nga doole. Bu boobaa bàyyi dara dootu ko ci war, wàccoo na ak yow. Mais bàyyi mooy génneel képp ku mu njaboote, ba ci nag jànq bi liggéey ci këram, mu fàtte dafa bokk ci muy génneel. Oui, képp ku mu yor muy njabootam rek te koy liggéey, te mu koy mën a jox muy añ, di ko jox muy reer, képp kuy dunde dépense am rek war na ko génneel.
War na ko mën a génne.
Loolu na ko xam.
Loolu ci nan la toll?
Mooy mudd bi rek.
Encore.
Mooy moom ñoo tolloo.
Ñoo tolloo.
Mooy mudd bi mudd nabi sallallahu alayhi wa sallam la ñu waxoon. Mudd googu la yonent bi wax, mooy bopp bu ne ñu génneel ko maanaam mudd gi.
D'accord.
Ñu ànd boole ko jox ko miskin yi. Li tax loolu ñu def ko ci weer wi, ñu tuddee ko muurum koor, mooy sax dañu jëm ci feet. Moo tax ñu ne fi mu gënee, fi mu gënee kañ lay war, mooy bu koor gi desee, bu korite desee 2 jours, foofu lay commencé war. Mais fan la gënee? Fan la gënee? Mooy azakay muurum koor gi gënee ci bu ñu jullee, bu ñu salaatoo bisu ta korite. Bu ñu salaatoo bisu korite avant ñuy julli ji korite, diggante salaatoog avant ñuy julli ji korite, diggante boobu ci suba si, foofu mooy bi gën ci nga joxe ko.
Mooy bi gën, d'accord.
Ngir lan? Dañu bëgg ñëpp ànd feetu. Parce que man mën naa, te am na miskin bu ne ci koñ bi mënul, te dañ ne bis bi bisu feet la, ñëpp ko war a sant.
Ñëpp ko war a
Ñu ne kon dajale leen yéen li ngeen am, yéen ñi am, jox ñi amul, ñu bokk àndandoo ñun ñëpp feetu. Li moo andi azaka yi muurum koor. Waaye zakat nag, azaka beneen bi nag, kenn ku nekk beneen la, beneen à part la.
Boobu beneen
Boobu mooy kenn ku ne sa alal li nga am ngi estimer ko xool. Soo ko dencee un an, ci misaal lu mat 450 000, boo xam ne laaloo ko, soxla woo ko, da nga ko denc rek ba mat un an, ñu ne la fexeel ba 1000 francs bu ne nga génne ci juróom.
1000 francs bu ne nga génne ci juróom.
Waaw, 1000 francs bu ne nga génne ci juróom, dajale ko jox ko. Yàlla ne loolu sama alal la, maa ko moom, jox ma ko. Loolu day ñëw ci mbay tamit. Ki am tool it su bayee, heure bu récolté Yooyu mooy azaka.
Waaw. War na génne récolte.
Waaw, mais daal azaka bi gën a taxaw fi mu toll nii mooy azaka mburum koor, parce que ñu ngi ciy jub nag, macha Allah.
Weeru koor tamit ñu tënk ko ci ñetti phase, su ma ko mënee tudd noonu. Ñu tàmmali ci miséricorde di premiers jours yi. Yeneen 10 jours yi ci topp, ñu tuddee ko le pardon. Yeneen 10 jours yi ci mujj yi mooy ñu muslu ba bañ a dugg safara.
Waaw, mooy Yàlla ñi muy goreel rek, mooy ñi muy seppi ne ñii dootuñu dem safara.
Ñi muy seppi.
Waaw, Loolu mooy trois.
Mooy trois kii.
Trois yi lañ ko séparé. Yonent bi moo ko tënkee noonu. Moo ne awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar. Yonent bi ko tënkee noonu. Moo ne premier 10 jours yu njëkk yi, suñu ko wooree ci la ñuy amee yërmande Yàlla, ci la ñuy séddalee yërmande gi ci fukk yu njëkk yi. Naa ko démb nag fi ma nekkoon ci jataay, ma ne ku ñu jox fukk yu njëkk yi, ku ko woor, buñ la séddee yërmande, noo koy xamee?
Noo koy xamee?
Kay loo jëre lijjanti lu ci ne buñ la ko joxee da nga war a wax noo koy xamee. Alors mooy question bi. Jox nañ ma fukk yu njëkk yi, woor naa ko, Yàlla jox na ma, nu ma koy xamee? Yi ci digg bi woor naa, jéggal nañ ma, nu ma koy xamee? Yu mujj yi woor naa, itqun mina naar, goreel nañ ma ci safara, nu ma koy xamee? Dafa ko war a xam.
Noo koy xamee?
Kay awwaluhu rahma, nit su wooree fukk yu njëkk yi yëg ni Yàlla sédd na ko yërmande, xam nga fu mu koy xamee? Day xam ne moom léegi daa nooy nepp. Mooy su commencé yëg ni man nooy naa, mooy man léegi commencé naa am yërmande ci nit ñi. Man léegi ku ma gis yërëm danaan kon sédd nañ ma ci liñ ma sédd laay séddee nii.
Est-ce que
Dañ laa sédd moo tax ah kuñ jox nga am wala ok kuñ jox kay rek am.
Da nga am.
Merci beaucoup. Mais ku ñu joxul looy am?
Dara.
Moo tax ku yëg ñu génn fukk yi ñu génn biig démb, képp ku sentir sa xol ne man ama aw ma yërmande, ne ndekete joxuñu ma, sédduñu ma dara, man woor naa fukk yi te kenn séddu.
Est-ce que duñu laaj waa hôpital Louga bi ndax sedd nañ leen?
Ah.
Doy na waar.
Ba sa loxo ci foofu.
Dégg nga Faatu, dégg nga Faatu fu mu dugg.
Gis nga fu mu dugg.
Gis nga Faatu fu mu dugg.
Damay laaj rek.
Ah, Fatou fi nga dugg.
Xam naa ne daal yërmande.
Ah.
Ku ci ne war nga mu jàng.
Ku ci ne war nga vérifier waat sa melokaan ndax man am naa yërmande.
Waaw.
Xam nga toog xool nit muy dee, nga janoog moom nii, mën ko seetaan muy souffrir, nga koy xool nii, amoo benn xol bu yëngu.
Ah.
Mais war nañu vérifier lan moo ne ci yow.
Dëgg dëgg, oustaz.
Est-ce que am nga xol? Moo tax faaw ñu xool jaamu Yàlla yi li muy def ci ñun. Bu ñu ne woor nañ rek, woor nañ fukki njëkk yi, weesu nañ ko, continuer. Non, non, dañuy def taxaw seetlu. Gis nga jaamu Yàlla daa am taxaw seetlu. Jaamu Yàlla day am taxaw seetlu. Ku woor fukki njëkk yi da ngay taxaw seetlu, xool li ñuy wax ne dañ ko ciy joxe, ndax jox nañ ma. Ah déet.
Balaa nga entamé beneen phase.
Mais balaa ngay demaat feneen beneen phase, mais da ngay taxaw xool, def taxaw seetlu, man ndax jox nañ ma. Buñ la joxul nga ne ah xam naa joxuñu ma, mais ma bañ a raté boog deuxième bi.
Ma góorgóorlu.
Ma góorgóorlu ci deuxième bi boog, bañ a raté deuxième. Waaw, noonu la kay affaire, noonu ngay doxee. Loolu mooy tax ngay xam li ngay def. Nu nit du def ni rek di dem.
Di dem.
Looy def da ngay def taxaw seetlu. Woor naa fukk yu njëkk yi, fan la sama xol ne, nan laa mel ci jàmm? Bu njëkk de dama daan seet ku ma tooñ damay fay, mais dafa mel ni xaw naa am tuuti changement. Man daal daa mel ni léegi am naa yërmande, kon dañ maa sédd. Am naa.
Kon sédd nañ.
Kon man sedd nañ ma.
Alhamdulilah, Fatou.
Am nga yokk yërmande bi yokk.
Ndax Sànq Uray dafa ma tooñ tooñ boo xam te ne d'habitude dama daan réagir, mais dama bàyyi mu sedd.
Sédd nga, ku ñu sédd rek nga koy xama.
Mu ko diine ji moo laaj lii.
Diine bi moo laaj
Moo tooñ.
Uray daa mel ni daa daw Fatou ci coow li. Daa daw Fatou ci coow li.
Laay daw.
Te noonu gën Ah, dañ laa sédd.
waaye dafa am dañ maa sédd moo tax. Moo tax ma toogee
Merci beaucoup, merci beaucoup. Waaw, mbir maa ngi noonu nag de. Ah, ku ñu sédd da nga koy xam.
Ko Yàlla sédd daal.
Waaw, ku ñu sédd rek nga xam ko nag.
na Rafet daal.
Maam commencé am yërmande. Koo séenati muy daagu nga am ñeewante ci moom. Ne diw de waxuma rek ñaanal sama bopp, mais maa ngi koy ñaanaleel yal na Yàlla defar ay mbiram. Waaw, benn bu nit commencé toll foofu rek na xam ne Yàlla daf maa defar, jox na ma dara. Waaw, fukk yi ñu doon wax da ciy séddale, sédd na ma parce que commencé naa di wéet sax di ñaanal nit ñi. Am na sama benn copine bu ma xamoon, ñaanal naa ko te xoola fekkewu ko sax, mais dama am yërmande ci moom. Nga da ngay commencé sentir ne am na lu ñu ma defal, defal nañ ma dara. Kazalik loolu mooy rahmatu, mooy fukk yu njëkk yi ñu doon liggéey, loolu lay def ci ñun. Bii ñu songu nii moom la ñuy wax al maghfira, njéggal. Mais kan la Yàllay jox? Nee naa leen mooy ki mu xool gis ngay jéggale, kooku lay jox. Déedéet, Yàlla du jéggal ku dul jéggale.
Dëgg la.
Billaay wallaay, billaay du jéggal ku dul jéggale. Ku bëgg Yàlla jéggale da ngay jéggale.
Est-ce que
Ku ne na vérifier xool ndax man baalekat laa wala duma baalekat. Maa ngi songu fukki Yàllay baale, mbaa man baalekat laa.
Oustaz, des fois ñu def la yoo xamante ne tamit pour baale bi du yomb de. Des fois ñu tooñ la tooñ yoo xam ne.
Moonte defaatu, est-ce que li ñuy tooñ Yàlla moom ñun tooñagul nañu ko?
Waaw, mais Yàlla nga wax de.
Waaw.
Waaw.
Ah déet, mais damaa xam moom li ñu koy tooñ moom ñun tooñaguñ ñu ko de.
Dëgg la, mais xam nga niveau de kii ñoo.
Waaw, nit moom nit la.
Waaw.
Waaw, dari wolof da koy wax danaan xol du góom bañ koy bañ koy bës.
Bañ koy Bës.
Léeg-léeg xol fuur. Waaye xam nga loolu lépp ñun lislaam jàngaloon nañu. Yonent bi dana woon nit bu sa xol fuuree, demal nga jàpp, nga def ñaari ràkka, nga ñaan Yàlla mu wàcc sa xol.
mu
Xam ngeen ne loolu moo tax ñun tey dañuy jikkoo jikko nit rek di jëf yu bëree bëri yoo xam après dañuy mujj toogaat réccu ko.
Effectivement.
Mais suñu xol moo ñu ko def loolu, parce que xol buy fuur bi la. Te loolu du dara nag. Yonent bi ne na seytaane moo koy def ci nit.
Mais seytaane lu dañ koy emprisonné ci weeru koor.
Waaw, weeru
Waaw, xam nga koor gi nag dañ koy tëj.
Waaw.
Waaw,
léegi leneen loo def kon lan la? Da nga topp sa bakkan wala?
Bakkan moo fi ne.
Bakkan moo fi nekk.
Moo fi ne di xeex ak yow.
Nit ku ne tu es responsable de sa bakkan.
Ok, su fekkee ni du jamono bu dul koor.
Waaw.
Ne seytaane moo bëgg a def lii ci man.
Waaw, mais bu dee koor.
Mais bu dee koor, nel seytaane deful lii ci man, sama bakkan moo bëgg a yóbbu fi ma jëm.
Bakkan moo ko
Bu dee jigéen bi mer ba bëgg a ñaan baat, na wax sama jàpp sama bakkan, weeru koor seytaane newu fi, kon sama bakkan moo bëgg a ñaan loo baat.
Dañ koo tooñ rek.
Waaw, d'accord Fatou, amul ku ñu dul tooñ.
Waaw, bu demee bay ñaan baat kay, c'est parce que dañ koo tooñ.
Fatou, ki muy ñaan baat moom tamit moom yàgg naa tooñ kooku. Est-ce que kooku mayoon, est-ce que kooku waxoon na ko demal?
Mais c'est que d'habitude nag jigéen ñi duñ tooñ de, góor yi tooñ.
Waaw, d'accord Fatou, mais dama ne donte góor ñi dañuy tooñ, man d'accord naa de, waxuma ñun duñu tooñ.
Waaw.
Waxuma duñu tooñ. Waaye dama ne donte góor ñi dañuy tooñ, mante ni jigéen ju ne xoolal ki nga àndal ñaata yoon laa ko tooñ, calculer rek ñaata yoon laa ko tooñ.
Du bëri.
Te masuma wax génnal sama kër.
Du bëri.
Waaw, d'accord, mais bul fàtte moom kër gi moo la fi andi, moo lay jox ngay lekk, moo lay jox ngay naan, moo la taxaw. Te moonte ne de yow tooñ nga ko ba tàyyi, masulaax dara. Yow nag moom mu lay taxaw yooyu yëpp, mu tooñ la benn bis nga ne ko même sama baat.
Oustaz, jigéen ñi duñ ñaanee noonu baat de.
Doo laaj question.
Oustaz yi duñ ñaanee noonu baat de.
Waaw, d'accord, man daal bëggoon naa képp ku toll ci fenn ci niveau nga dalalaat sa xel, waxaat ni est-ce que du sama bakkan moo bëgg a def loolu?
Dëgg la.
Est-ce que du seytaane moo bëgg a dugal fii?
Dëgg la.
Parce que man sama digganteeg diw ni mu yàggee, diw li ma defal ci àdduna, diw maa moom fi ñu séq lu ñu séq yëpp, ma xëy tey dem ba mel ni ku ko bañ nii, seytaane la, parce que waruma bañ diw, maak moom yàgg nañoo bégalante, kon seytaane andi lii. Mais est-ce que nit warul ñibbi foofu?
Dëgg la.
Mais Fatou, bu ko nekk ñibbee foofu ci ñun, ku góor ki ñibbi foofu, ku jigéen ki ñibbi foofu, est-ce que li bëggoon a jaxasoo du defarwaat? Kenn ku nekk ci ñun foofu la war a ñibbi. Na ñibbi ci man mii maag diw ni ñu àndee ba heure bi tey seytaane bëgg a liggéey ci sama xol lii ba ma bañ ko, tey sama bakkan bëgg liggéey lii ba ma contre ko, ba xëy di ko ñaan baat. Non, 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 maa lànk. Li yonent bi waxoon laay def, damay dem jàpp ba sell, julli ñaar rakkaa, tàllal loxo sama borom ne ko sama digganteeg diw li fi dox dindi ko, bu ma koy wax mu koy dindi.
Est-ce que
Kon nit day jàngal boppam maax njégal.
Léegi yan bon comportement aussi la ñu war a am ci weer bi particulièrement?
Ah, xanaa comportement yi sunu borom santaane woon, yooyu rek mooy dellu si.
Saraxe.
Waaw.
Def lu baax, wax lu baax.
Xam nga li may wax rek, lépp dañ koy gën a feddali ci weeru koor. Waaye santaane yi moom yàgg na.
Yàgg na fi.
Mooy baalante leen. Loolu yàgg nañu ko sant. Dimbalante leen. Mën naam dañ ko gën a fësal rek ci weer wi, mais yàgg nañu ko sant.
Yàgg nañu ko sant.
Waaw, kon yooyu yëpp ay comportement la yuy accompagner weer bi. Dafa bokk ci koy accompagner. Jëf ju baax.
Wax ju baax.
Wax ju baax. Dox lu baax. Dafay accompagner weer bi, parce que woor mooy lan? Mooy fexe ba nga woor ci lépp, woor ci jikko, woor ci jëmm. Woor ñaar la.
Lu ñu tere? Lu ñu tere?
Ah, maanaam woor ci jikko, woor ci jëmm. Ah, dafa am question na ñëw bu amee noonu la.
Aywa.
Déedéet, moom koy dana bàyyi nga yëgale, ndax mi ngi lay yaa ngi ñëw ci perruque yi.
Waaw, d'accord, parce que lépp lu ñu tere moom, tere woon nañ ko avant koor.
Dëgg la.
Lu Yàlla santaane, santaane woon na ko avant koor.
Avant koor.
Damay bañ ñu bëgg koo wékk, bañ koo wékk ci koor. Da di ñun nag Sénégal, li may wax, ñun diiney koor la ñu am.
Diine koor gis nga sax ba ci télévision yi, plateau yi, gis ngeen leen temps yi niñ taxar naasee.
Macha Allah.
Mooy diine koor la.
Diine koor la.
Waaw, bu koor jeexee ñu bàyyi nekkaat ci suñu bopp. Day mel ni malaaka bi ñëwoon doon yor yërmande, day mel day dajale ay bagage am. Bu ñuy waajal weer wi ngay bu ñuy séntu weer wi, day mel Yàlla dafa dajale ay bagage am. Mel ni Yàlla day tukki, day voyagé wala day dem fenn. Man damay demee Sénégal, Yàlla daa mel kuy bëgg a tukki nii, parce que da ngay gis ñuy commencé waaj yoo xam ni génn guñu koor gi, Gars yi commencé waaj, mais da ngay mujj defee ni Yàlla mbaa daam fu muy bëgg a voyagé.
continuer.
Man leen damay toog ni jàpp sama ndigg naa man xanaa Yàlla day am fu muy dem, parce que gars yi ni ñuy waajee nii, mel ni Yàlla dafay nekkoon bay tuxu.
Fekk Nee na waaw.
Mais est-ce que loolu la? Du noonu. Non, lim ñu santoon laata ñuy woor mooy lim ñu sant nii ci biir koor gi. Kon lépp luy lu baax ku mën a def, def ko ci biir koor gi, te it nga góorgóorlu ba continuer ko bu ñu génnee koor gi.
Nañ ci
Lu bon ko bàyyi woon.
Ñu jéem. Ñu jéem, ñu jéem.
Ah waaw, mais xam nga moom Faatu, lépp loo gis ci àdduna jéem la rek. Jéem la rek. Nit sax pour nga miin caméra yi da ngay jéem ba mën ko miin. Xëyoo rek miin caméra yi.
Dëgg la.
Da nga cay ne di ca ne ba miin ko. Gis nga man xam nga la lay bañ penda ku may wax nangam mënul ne. Amul lu mënul ne.
Waaw.
Nit kay lu mu bëggul moo fi ne. Waaye nit lu mu bëgg ma nga ca.
Dëgg la.
La may wax léeg-léeg ma wax ko, ma ne papa ju wax ni doom yi kenn mënu leen a yar, ma ne la waxoo lu wér. Parce que lijjanti nga ba andi courant ci kër gi te say pexe ko andi.
Dëgg la.
Lijjanti nga ba andi ndox ci kër gi te say pexe ko andi. Lijjanti nga bay fayal boo yëpp l'école te say pexe ko def. Waaye boo lijjantee booy rek la ñu réglé. Mën ko lijjanti, lépp lijjanti la.
Lépp.
Lu ci ne dañ koy lijjanti. Ah, nit lu mu bëgg a def da koy lijjanti. Gis ngeen, nañ waxante dëgg, tiim ordinateur rek la ko moo gën a compliqué foofu julli.
Dëgg la.
Moo gën a compliqué julli. Mais yow mi ko mën nga ne mënoo julli. Non, nañu dawale xel yi te xalaat.
Est-ce que du doon tayal rek, xam naa peut-être dañuy sonn.
Gis nga ñun Waa xam nga mooy li ma wax rek, ku ne yaa ngi ci la nga bëgg. Nañ nanguloo rek, ku ne yaa ngi ci la nga bëgg.
Topp sama kan.
C'est que des fois tamit nag oustaz, il faut ñuy happiness nag.
Waaw, man de Fatou, xam naa ni xàpp moom kenn werante woo ko.
Waaw, oustaz, Waaw, yow de temps en temps nga happy, oustaz.
Waa xàpp mooy leen Fatou.
Nga kontaan, nga def lu lay kontaan.
Ah mais Fatou, man heure may kontaan. Man Fatou du ma mer.
Yow doo mer.
Non, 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 man dama mer. Man foo ma fekk damay kontaan.
Loolu qualité la.
Waaw, baax na. Oustaz.
Man dëgg rek laay
Ourey, am nga question?
Ñu ngi rafetlu bu baax waxtaan bi. Am na solo ci koor gi. Ñu xam li nga xamante ne mooy suñu wareef. Ñu jéem ko def, macha Allah, ñuy rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waa ci kaw loolu ma bëgg profité parce que dafa am point boo génn léegi nii. Ci weeru koor bi dafa mel ni ñun weeru koor mooy suñu weeru diine. Bu ñuy def lu baax ci weeru koor lañ koy def.
Weeru
Promotion.
Certes weeru promotion la, dañ ci war a profiter occasion def ci lu ñu mën. Mais après koor gi da ngay gis lépp après day delluwaat à zéro. Ba pare jàkka yi ni muy feesee léegi nii feeseetul noonu. Ba pare yan ponk la nit waree demee ci jàkka pour julli ji, muy góor, muy jeune bu góor, muy jeune bu jigéen?
Macha Allah.
Waaw.
Laaj bi am na solo. Te foog naa ni li nga laaj laajal nga Sénégalais yëpp.
Dëgg la.
Ngir ñaar yi nga wax. Mu jëm ci côté jàkka. Beneen bi mu jëm ci sunu koor gi ni ñu jàppee ni weer rek la. Suñu paree pare nañ ci. Léegi nag dégg naa faatu na weeru promotion la. D'accord, mais damay laaj, est-ce que promotion bu jeexee day tax nga sànni sa téléphone?
Ah déedéet.
Déedéet.
Lay ndeysaan.
Waaye da
Oustaz, yenn saay sax balaa weer bi doguma la ñu ne après ndogu. C'est comme si après ndogu libre nañ def lu ñu neex tamit.
Merci beaucoup, voilà.
Yenn saa duñ sax xaar weer bi.
Xam naa ne affaire bi sax foofu la njëkkee, foofu la njëkkee.
Foofu la njëkkee.
Mooy ñun dafa mel ni koor gi bu ñu yeewoo suba si, maanaam maa ngi koy wax ci sama benn émission fii ci Label TV, ma ne nit ñi léeg-léeg sax nga wax ne mun la ba ma dog.
Waaw.
Mu xaw a ña màttatu ni na ma dog, ma li ma war a tax ne ba ngoon.
Moom ba ngoon.
Mu xaw a màttatu.
Naa ko muñal.
Moom da lay wan ni kon ci misaal bu la bëggoon a saaga tey da la wax ne li ma la bëggoon a saaga li ma war la, mais même ba ngoon ma dog, bu doon fekk nga ma dog. Allahu akbar. Kon dafa mel ni moom koor gi te moo te ni Yàlla bi muy wax daf ne weeru koor de weeru
Weer.
Koor waxul heure
Waxul heure ba heure.
waxul bëccëgu Weer la. Weer la wu ñu war a respecté. Weer wi yëpp dafa am lum ñu may ci biir weer wi. Bu ñu bekk tollee benn heure, mu ne may naa leen ngeen def ko, mooy lekk, naan, séeg sa soxna. Ñett yi doo nga la may ci weer. Ñett yi rek la ñuy wax fu timis jotee may naa leen ko en attendant ba guddi gi jeex ma nanguwaat ko. Ñett yooyu rek la ñu may. Mais mayuñu saaga.
May ñu ñu déglu musique.
Mayuñu déglu musique, mayuñu dara. Lim ñu may dama ne mooy lekk, naan, séeg sa soxna.
Bu fajaree mu nanguwaat ku téewaat ba ngoonaat. Lii de la nu may. Kon dafa mel ni ñun léeg-léeg dañuy woor mel ni bëccëg gi la. Bu guddee ñu moom suñu bopp am liberté. Lu ñu bëgg a wax ci kàddu gu ñaaw wax ko. Ku nu bëgg a jëw jëw la guddi gi.
Fu ñu bëgg a dem dem fa.
Fu ñu bëgg a dem dem fa guddi gi.
Mais dog nañ.
Du noonu.
Nee na dog nañ.
Waaw, mais non, dog nañu. Mais moonte ne wax naa la lan lañu dog.
Waaw.
Li ñu dog kay ñett la, wax naa la ko. Mooy dag nañu ci may nañu ñu lekk, dog nañu ci may nañu ñu naan, dog nañu ci may nañu ñu tëdd ak suñuy soxna.
C'est fini.
Mais lii lañ dog de.
Foofu la yem.
Foofu la yem.
Point bi foofu la.
Foofu rek la yem.
Final.
Doguñu ci jëw, doguñu ci fen, doguñu ci rambaaj, doguñu ci dem fu bon, doguñu ci dara. Yooyu moom ñu ngi ko woor ndax yooyu weer wi la. Weer wi la ñuy wax. Benn bi mooy li nga wax, d'accord, promotion la, dañuy gën a góorgóorlu mën naa am. Waaye dama bëgg lu mu doon doon promotion yi, mais promotion bu jeexee, mais continuer yor sa téléphone di jënd crédit di ca def.
Nga ko jéem a-
Wala bu promotion amul loo yor téléphone?
Dañuy yor téléphone.
Ah, merci beaucoup.
Dañuy xaaraat promotion.
Waaw, d'accord, da ngay xaar Mais bu mu la teree sànni sa téléphone ci bali ma.
Promotion bu promotion dañuy jënd. Waaw, téléphone bi.
Wala
Kay da nga ko war a téye, continuer di wuyu téléphone yi. Appel yi ngay am nga koy continuer wuyu.
Waaw.
Boobu amee koy woo nga woo ko.
Waaw.
Mais waxuñu bu promo jeexee nga jaar ci dëbb sa téléphone.
Sànni ne.
Ñun nag genre boobu la ñuy doxee ci weeru koor bi. Dañ ne promo la, ñu ne d'accord, mais bu promo bi jeexee ñu dëbb téléphone bi. Yow bu promo amaatee mbaa dina la fekk.
Dëgg la.
Du fekk sa téléphone de. Loolu laay bañ. Moo tax ma bëggoon ñu téye téléphone yi, continuer appel ba promo ñëwaat.
Ñu chargé waat.
Merci beaucoup. Loolu mooy lan? Su weer wi jeexee, mbaax mi nga doon def, téye ko, Bu ko sànni.
Continuer.
Téel mbaax mi nga doon def, bu ko sànni. Soo ko sànnee, sànni nga sa téléphone, ndax promo bu ñëwaatee du fekk téléphone boobu.
Dëgg la.
Kon loolu ngay déggee bat. Beneen bi mooy ni mu laaj léegi ci wàllu julli ji, dem jàkk, moo xam buy jeune góor ak côté jigéen, jeunes yi nu ñu war a demee. Bu dee jigéen de moom, muy bu ndaw bi ak bu mag bee ci yem. Maanaam li jaadu mooy war na ay awraam bu ci dara fekk. Bu bëggee dem ci jaamukaayu Yàlla, war na fexe lépp loo xam ne dañ ne woon dafa xaraam ci moom. Bu ma la xee nag ay awraam, xam nga awra jigéen su ma ko waxee dañu xam lan laay wax.
Bien sûr.
Mooy yaramam. Jigéen yaramam yépp la nu wax, xar kanamam rek la nu ko may, mais yaramam yépp la nu wax warul feeñ su dee dem ci néeg Yàlla bi.
Ndax mën naa parfum lu neex?
Waaw, même buy dem ci néeg Yàlla bi, dañu koy artu ne ko bu mu laal parfum yu neex, ngir lépp luy attirer góor rek warul am ci yow.
Yooyu question yi, waaw.
Même sañse bi dañ koy artu.
Dafa am limite.
Dafa am limite. Waxuñu la nga sañse, waxuñu dara. Damay bañ faatu defe ne faaw nga def ay capp-cappal. Bul capp-cappal, non, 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 boo capp-cappalee
Ah, foog ma Amul capp-cappal.
Amul capp-cappal.
Amul. Booy dem jàkka ja capp-cappal jarul maquillage.
Amul maquillage.
Loolu si weeru koor bi la. Wala pour toujours la?
Pour toujours
Loolu pour Def ay sarxata nag, gooweeg suuru yooyu dem.
Pour toujours la.
Suuru.
Pour toujours laa wax.
ay ut yooyu yëpp.
Jumaa ji ñuy dem léegi, da ngay gis jeunes yi di dem ci xale yu jigéen ñi ndaw yi dañuy dem jumaa.
Bu baax.
Effectivement.
Li taxoon nag l'islam daan artu jigéen di dem jumaa, loolu la. Noonu bu ñu mënul matal li l'islam wax ci dem jumaa, nanu bàyyi.
Dem.
Loo tax mu teel leen a libéré pour ñu toog, parce que lii lay bañ, jafe-jafe bii lay bañ, parce que lépp luy attiré góor Waroo ko, da nga ko war a teet, da nga ko war a maytu, da nga ko war a bàyyi, parce que da nga jëm ci bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, te ay góor dañ fay ñëw di jaamu Yàlla.
Dafa gaaw. Mais bokkuñu fi nii kiiwe.
Léegi bu dee ku góor ki nag? Waaw, bokkuñu fu ñuy jullee.
Waaw, même bu nu bokkul fi ñuy jullee, moonte ni mën nga dajeeg ñoom.
Génn tase
Dëgg la.
Même bu nu bokkul fi ñuy jullee, mën ngeen a daje, mën ngeen a bokk yoon wi di dem.
Waaw.
Loolu lépp da ciy am.
Léegi bu dee ku góor ki nag?
Waaw, kazalika bu dee ku góor ki moom dañ ko artu ci lépp loo xam ne moom it mu ngi tàmbalee ci bëti óomam ba ci jumbaxam. Charia ne li gën a rafet it mu teg dara ci mbubbam ci kawam, muy mbubb mi. Moom loolu bu ko defee mat na. Charia wax na ko moom sax na taaru. Moom dañ koo sant mu taaru moom buy dem. Lu mu gën a mën ci sañse na sañse, lu mu gën a mën ci xeeñoo lu neex na ko xeeñoo, na sangu sangu lu rafet. Moom loolu la ko charia sant moom. Kon li mu sant góor la tere jigéen.
Mais ku jigéen ki tamit
Kon léegi moom laa bëggoon wax. Waaw. Kon bu ko gisee kañ moom tamit xet bi neex ko, attiré ko wala dara, kon loolu nu muy demee?
Def ñetti xobam bu baax.
Waaw.
Def ko petit beeg yooyu,
mu romb ko, xel bi nekk ci.
Rek nga ko kii moom góor a yiw na di.
Waa xam nga sharia, boo gisee li tax mu artu woon jigéen ñi pour ñu bañ a dem ci jumaa ja, yooyu yëpp dafa bokkoon ci maanaam spectacle yi muy bañ mu am, yenn daje yi di fa am. Moo taxoon mu doon artu jigéen ñi ne bu ñu amul benn âge bi, bu ñu dem.
Dëgg la.
Moo tax bu dee ko amul jëkkër sax moom dañ ko aar, moom warul dem jumaa, kooku moom dañ koo tere jumaa.
Sama classe gi bu fekkee julli rek moo ma ñor, ma julli te ñibbi nag.
Non, kooku dañ ko tere sax jumaa nag. Àjjuma dañ ko tere. Maanaam naafila la ñu libéré, ñëpp dem àndandoo génn, wala julli Tabaski wala Korite.
Naafila.
Wala Korite.
Yooyu. Mais yii di jumaa, jigéen ju mag lañ ko libéré pour mu def ko.
D'accord.
Góor dafa war a sañse, dafa war a xeeñoo lu neex, dafa war a sol lu bees heure buy dem juma su ko amee. Loolu moo gën ci sharia. Jigéen nag bu mag bii dem juma dañ koy artu lool, bu mu sañse, bu mu xeeñoo lu neex, bu mu def yooyu, maanaam tey na muur jëmmam yépp bu kenn gis dara ci moom lu dul xar kanamam, parce que loolu mooy tax ñu mën a teet li nga xam ne moom
Dëgg la.
Léegi nag fi mu toll nii rafetlu naa la loolu, rafet na trop, macha Allah.
liñ ci bëgg.
Pour ñi nga xamante ne non, damay bëgg mu am njàngale bi, njàngale lu mu bëgg, parce que dafa am ñoo xamante ne tey teewuñu fi, mais dañuy toog déglu.
Lépp rafet ci yow.
Yoo xam nga télévision bi dafa nekk ci xolu sénégalais yi.
Dëgg la.
Ñëpp koy déglu.
Waaw.
Donc nag il faut que mu leer, parce que weeru koor la, dañ ciy profité waale. Donc man mi nga xamante ne man tey am naa ci leçon, parce que tey jii normalement kon man chaque àjjuma waruma dem julli ji juma.
Non.
Waaw, même bu fekkee julli rek moo ma ñor.
Mosoo dem.
Waaw, non, loolu moom sama sama njaboot ak may seetaan, amul problème.
Xam nga xam nga gars yi bi lay dégg ngay wax Penda day mel ni dafa tàmmoon di dem te oustaz da ko koy tere léegi.
Loolu amul benn problème. Amul amul problème, amul problème.
Mosul dem de Oustaz.
Waa léegi amul benn problème, kii moom sama noon sama noon la tey.
Fatou moom xam naa ne Gis naa ni la taxawee.
Léegi Amul problème, fi ma ko jàpp moo baax, moo tax garaawul.
Naa ni la taxaw.
Man moom dañ maa tibbal fi mu toll nii, waruma ko yàq.
Waaw, dëgg la, yaa tibbal de.
Alhamdulilah.
Man daal loolu bëgg naa ñu Alhamdulilah, dañ ñoo tibbal rek.
Jazakumulaa xayran. Léegi dama bëggoon ñu waxtaan ci tas tasalu weeru koor bi ak suukaru koor yi jamono ji. Metti na trop, metti na trop. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund ci wàllu ngistal, ñii di def ndax bëgg ko ŋàññi seen morom, ñii ñu ngi koy def ndax parce que dañoo bëgg kenn bañ leen a ŋàññi, ñii bëgg def lu baax te Yàlla rek tax, mais dañ leen di xeebal seeni jëf. Weeru koor gi, suukaru koor bi, lan la ci lislaam wax ak naka la dagane ak ban côté la daganut?
Ak ki nga ko war a jox.
Ak waa kim ko war a jox.
Macha Allah.
Goro yi.
Njëkk yi.
Waaw.
Njëkke yi.
Waaw Fatou, ah waa taraanga de moom jommul kenn.
Jombul kenn.
Taraanga moom jommul kenn, kuñ ko defal baax. Mais bëggoon naa tuuti ñu def taxawaay ci foofu, parce que lu xaw a sonal réewu Sénégal.
Waaw, am na solo.
Te li may wax rek tout le temps, ñun ñàkk dégg diini moo ñu andil difficulté yu ñu am. Suukaru koor, bu ñuy lim arkaanu saw mi, mooy ponk yi nga xam ni moom la ñuy woore, ponk yi, suukaru koor bokk ci. Li yàq koor ak li defar koor, nañ ko lim ñu xool, na ko ñëpp topp. Sénégalais yëpp nañ dem vérifier ji, xool, zappe, xool liy yàq koor ak liy defar koor, ndax suukaru koor la cee bokk. Ma bëgg ñu xam lan moo nekkoon objectif bi. Fu leen loolu ñu koy bàyyi xel. Mag ñi ñoo ko fi samp. Ñu xam rek lu ne ñu xam lan moo ko andi. Mag ñi ñoo ko fi roof ngir rafetal. Waaw, mais man laaj leen Penda, rafetal bu demee bay ñaawal, est-ce que war ñu ko bàyyi?
Dëgg la.
Dëgg dëgg.
Non, man damay laaj rek question sénégalais yi. Man rafetal moo taxoon mag ñu dugal ko. Waa rafetal bu demee ba andi ñaawal, est-ce que waruñu ko fee teggi ndànk sànni fële?
Nañ ko bàyyi. Waaw.
Te ku nekk saraxe li nga am ci weer bi.
Ma ne mooy.
Ñoo ñu tuddee ko ay sarax. Xam nga li ñuy def du sarax de. Suukaru koor nekkatul sarax de. Suukaru koor sénégalais du sarax de, na leer.
Oustaz, goro yi dañ lay mere de ak njëkk yi.
Waa d'accord, man nañ ma mere, man waxaluma goro, man Yàlla laay waxal.
Suñ borom nga fi toogal.
Man waxaluma goro, waxaluma njëkki.
Oustaz, boo waxee ni man sama goro bi du ma indil suukar.
Li tax ma bëgg nga wax ci
Waaw, man waxaluma goro, Man waxaluma goro, waxaluma jabar, waxaluma njëkki.
Oustaz. Li tax ma bëgg nga wax ci kër yi ngi toj ndax loolu.
Waaw, mais man xam nga tamit li xew ci dëkk bi xam naa ko, loo foog.
Xam na ko.
Ah, man xam naa li xew ci dëkk bi.
Ndeysaan, wallaay.
Billaay, li fi xew xam naa ko. Maanaam kër yaa ngi tàqalikoo ci weeru koor.
Dëgg la.
Ok.
Am na ñoo xam ne ci weeru koor lañ jaare dootuñu tuddante. Weer wu ñëwoon pour jubale nit ñi, tàqale nit ñi.
Subhanallah.
Weer wu ñëwoon pour jubale famille, tas famille. Weer wu ñëwoon pour neexal aw sëy, naqaril sëy wa. Mbokk yi, dama bëggoon lu ñuy def ñu koy xool. Suukaru koor pour rafetal la woon. Bu ñu demee ba suukaru koor jural ñu ñaawal ci suñu réew, Damaa gisoon war nañu xoolaat li ñu def lan la.
nañ ko bàyyi.
Beneen bi mooy.
Mais même oustaz, si kaw rafetal boobu daanu woon lor kenn.
Waaw, mais mooy li ma wax, mooy mag ñi. Xam nga ñoom mag ñi lu ñu daan def Yàlla lañ daan ci xool.
Waaw.
Faaw ñu bàyyi xel loolu nag. Ñun ak mag ñi loolu suñu différence. Ñoom lu ñu daan def Yàlla la ñuy xool.
Booy def def te Yàlla tax.
Dañu koy def ngir Yàlla. Dañ ko daan rafetalee seen kër yi ngir Yàlla. Mooy man damay am sama rakk, mbaa ma am sama rakk papa, mbaa ma am sama magu papa, mbaa ma am nang ma dama la ñoo foog ni goro yi dong lañ koy jox. Non, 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 ñun ñoo ko bëgg a yóbbu foofu rek.
Dëgg la.
Mais du goro. Suukaru koor du goro ko moom. Suukaru koor maire bi ci koñ bi te amul doole.
Wallaay ndeysaan.
Nga am sa suukaru koor moom na ko nga naan mag goro. Goro dong moomu ko. Da donte nag mën nga caa rafetal sa diggante ak moom. Parce que bu jotee man ñun ñoo ko dem ba def ko farata. Ci réewum Sénégal dafay ne fara force bu weer de weeru koor bu ñëwee da ngaa war a jël suukaru koor yóbbul ko sa goro. Amul ci lislaam nag de, na leer. Damay bañ ñu def ko diine. Du diine de.
D'accord.
Aaday Sénégal la. Mais suukaru koor du diine. Ku am sa suukaru koor Que nga séen te xam ni yaakaar nga ne yaa ko tane.
yéene ko.
Su dee Yàllaa tax ngay def laa wax. Jox ko ko.
Am na solo.
Boo ko ko joxee am ca Yàlla. Moo tax ma ne ñun suñuy suukaru kooru Sénégal Yàlla fay du ñu ko fay de. Na leer nag. Waxu may caaxaan de, na leer, Yàlla du ñu ko fay. Damay bañ kenn dem fa di sonal Yàlla ak wax. Naan ko joxoon naa suukaru koor.
Lu indi loraange moom.
Damay bañ kenn dem fa di ko sonal rek wax ju bari.
Mais est-ce que xam Espace xam nga ba boobaa tamit xam nga Sénégalais daa mun explication dina expliquer réel dina ko ne c'est-à-dire.
Joxoon naa suukaru koor. Waaw, moo tax
xaaral ma wax
Dama xalaatoon ni que
Yow de
waaw, moo tax dama leen bëgg a teel a dimbali, damay bañ
teel a dimbali.
Ki la sàkk ba may la nga wax bu yomal xeewee bu ñu toogee di nga tal.
Xam nga li tax may dimbali Sénégalais yi pour ñu bañ ko faa laaj. Moo tax ma bëgg leen dimbali. Damay bañ kenn dem fa di laaj. Parce que foo joxewul dara bu fa laaj. Parce que defoo ko ci compte bi Yàlla soxla. Defoo ko ci compte boobu, nañu wax ne fi ñu ko def. Ku ne jëli ko fi nga ko def. Compte bi nga ko def laaj ko foofu. Te mooy compte ñu gërëm la. Ci dëkk bi. Gërëm nañ la. Jeex na léegi la loo soxla. Gërëm nga bëggoon, gërëmuñ la.
Gërëm nañ la.
Mais jeex na nag. Moo tax sunu boroom wax na ni am na ñoo xam yomal xiyam daañu ñëw. Dama laaj lu ñu defoon, ma ne leen kana taxoon nga koy def.
Na leer.
Ay Alxuraan la suñu borom a ko wax, nee na dina am ñu ñëw di ma laaj lu ma defoon. Dama ko laaj naan anamu, man leen kana taxoon nga koy def. Moo tax nit dina ñëw yomal xiyam ci gise bi ñuy fayee aj màkk, mu ñëw tàllal ñu ne ko non amoo fi aj màkk de. Mu ne non man dem naa set. Yàlla ne ko sa set màkk yi damaa texoon. Loolu ajaratu nga ci bëggoon. Waxuñu la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wax nañ la ko te foofu ci réew mu ne waa jeex na. La nga ci bëggoon am nga ko ca de. Ku ne li nga def li nga ci bëgg nga ci am. Te doo ajaratu nga bëggoon a dégg. Waa déggoo ko ci réew nga ne ko waa dégg naa mu ne loolu looy fay bi. Fexe naa ba ñëpp wax la ajaratu. Yow li nga soxla woon lijjanti naa ko foofu. Kon fii amoo fi dara, andi woo fi dara. Moo tax jaamu Yàlla yi faaw ñu xam ko. Suukaru koor yi ñuy joxe ku ko deful te Yàlla tax damay bañ nga dekk di sonal Yàlla nga wax. Li nga ko defee woon wax nañ la ko mooy da nga bëggoon ñu gërëm la ne fan bi yaa fi gën a baax Mais wax nañ ko jeex na.
Gërëm nañ la.
C'est fini.
Loolu laa bëgg ñu àtte woo ko mu leer.
Suukaru koor bi nga doon xaar.
Non, man moom xaar ma suukaru koor man. Wax dëgg Yàlla rafet na trop, macha Allah, rafet na. Kontaan naa ci, am naa satisfaction daal vraiment, ndax parce que kër yi mi ngi toj nag ndax.
Kontaan nga ci. Oustaz li nga wax ni dama ci kontaan ba.
Lu ma jaaxal si Moom daa jël suukaru koor bi jël ko xol.
Non, suukaru koor bi nit ñi ci sonn.
Waaw.
Est-ce que moom it du est-ce que tamit parce que moom ba ñu umbee koor ba léegi mu ngi may wax waxu suukaru koor. Xam naa daa war a joxe suukaru koor.
Waaw, est-ce que du am lu ko métti ci réew mi?
Wallaay ndeysaan.
Dafa am lu ko métti ci réew mi. Parce que Fatou yow mii am nga lu la métti ci suukaru koor yi.
Man.
Moom
Suñu kër yi da ngay toog maanaam di dégg wax yoo xam ni ci kër yi rafetul.
Diw de ñëw na fi nangam, moo fi joxe nangam.
Rafetul.
Xeeb la ci yow.
Gis nga nit Nit la mu am rek lay joxe.
ngistal la ko defee.
Dëgg la.
Wallaay.
Nañu bàyyi nit ñu joxe li ñu am.
Mais garaawul, banque yi léegi dañuy lebalaate pour nga dem leb après nga def nga jënd suukaru koor.
Waaw Fatou, gis nga ne xam nga coono gi laa ciy bañ.
Nga leb banque joxe suukaru koor.
Te nee nañ duñu fay boru.
Doo ci am Yàlla.
Amoo ca yonent bi ba pare topp cay bor di fay.
Gaañ ci nag sa der yàqu.
Yoon bi laa ciy bañ. Amoo Yàlla, amoo yonent bi, topp cay bor. Mais loolu du ma ci fekk.
Doy na waar.
Billaay du ma ci fekk. Segam ay bor dama ciy fekk te du ma ci am Yàlla. Ana ma bàyyi nit ñi ñuy wax. Yàlla moom xam na.
Loolu daal mooy l'essentiel.
Xoola, gis ngeen mbokk yi, faaw léeg-léeg ñuy seedaloo Yàlla.
L'essentiel
Dëgg la.
Fatou, billahi nit ñi ku leen bëgg a topp, barki Seyduna Muhammad, heure boo yeewoo ci difficulté ngay yeew.
Dëgg la.
Dëgg la.
Maanaam faaw léeg-léeg ngay seedaloo Yàlla te bàyyi nit ñi ñu commentaire ni ñu déggee ak ni ñu ko mëne ñoom.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku ne nag kenn du ma kaa. Coono commencé na laa dikkal. Bàyyi ñu kaa la.
Kaakaa bi.
Garaawul. Yow lii nga am. Man goro su suukar laa am. Joxe naa goro suukar, seet naa ña ma ko bëgg a jox.
Nga jox leen ko.
Séddale naa leen ko. Goro suukar du juróomi paquet lay def. Seet naa juróomi nit ñoo xam ne ku ci ne war naa la defal dara ci koor bi. Mais yëkkati naa ku nekk paquet jox naa ko. Mais loolu laa. Billaay bi ma koy def Yàllaa tax.
Te def ko fi nga ko war a def sax.
Est-ce que bi ma koy def Yàllaa tax? Looloo ci am solo. Mooy wér na ma ni joxe naa paquet suukar te Yàlla tax.
Waaw, mais am na ñoo xam ne dañ lay diggan moo defu ko di nangam ak nangam a tax mu def.
Waaw d'accord, mooy li ma la wax, mooy ku bañ ñu kaa la nag ma wax la doo defal Yàlla. Nit ñi koy defal. Moo tax ma wax la léegi nag ne suukaru koor yi damay bañ ñu dem di ko laaj. Duñ ko fayu àllaaxira.
Dëgg la.
Billaay suukaru koor duñ ko fayu. Moo tax ko yóbbu góorgóorlu ci sa koor ndax nga fayu loolu li ngay woor.
Na ko Sénégalais yi déggee noonu.
Mais suukaru koor yi moom ma lay wax, caaxaanuma, li may wax nii dëgg la.
Na ko Sénégalais yi déggee.
Dëgg la.
Duñ ko fayu. Parce que kenn defu ko te Yàlla tax penn.
Ah, lu ñuy def te Yàlla tax kay du féewale ay nit.
Luñ ko def te Yàlla Waaw, ñuy def te Yàlla tax moom danañ fayu. Man waxuma ñuy def te Yàlla tax.
Diggante yaag moom la rek, waaw.
Ku def te Yàlla tax nag di nga fayu.
Diggante
Am na koo xam ne nag ma wax la joxe na bee màkk te Yàlla tax.
Waaw.
Dëgg la.
Loo foog?
Am na.
Billahi am na ko joxe bee màkk.
Gis naa loolu.
Jox na ko nit te Yàlla tax doomu suukaru koor.
Waaw.
Am na ku maye oto te Yàlla tax.
Dëgg la.
Waaye am na ko joxe paquet suukar te Yàlla taxul.
Xoolal loolu.
Di ci calculer ay bonus.
Merci beaucoup.
Oustaz, dama am pour yow cadeau.
Ndeysaan.
Xam nga ñun sunu label dañoo
Ñun Waaw.
am na ñu mel daal.
Ndeysaan.
Cadeau de lañ la amal.
Est-ce que
Cadeau baa ngi nii. Soo ma permettre na ndax mën naa ko ubbi.
Da nga koy jox mu téye ba pare.
Mu téye ba pare.
Pare, waaw, mu téye ba pare, jox ko cadeau bi mu téye, cadeau téye la tudd.
Bëggoon naa ko ko ubbil de.
Jërëjëf.
Te Yàlla tax.
Bég naa, kontaan naa. Mais delloo naa Penda mu ubbil ma.
Mu ubbil la ne ah.
Waaw, ma xool cadeau bi.
Penda ubbil ko.
Waaw.
Ay li ci cadeau bi.
Ajaratu Penda.
Oustaz noble la, Jóob la sant.
Waaw.
Jóobu.
Delloo la njukkal.
Ah, touché nga ma.
Waaw.
Lu si ne Penda?
Jóob ah.
Lu si ne?
Xam nga jóoba
Loo gis ci cadeau bi? Wana oustaz ke oustaz yi dama ne sa cadeau bi kontaan na.
Waaye bég naa ci cadeau bi. Na ñëw.
Bég na si.
Na ñëw. Fatou, li dafa bëri, est-ce que duñ ko séddoo?
Si waa ayca.
Moussa, yaa ngi may gis.
Ay kayit
Ah oustaz, kayit yi bëri na.
Waa cadeau bi nañ ko séddoo ñun ñëpp.
Sénégal
Ñu séddoo ko ñun ñëpp.
Waaw kay, ndax dafa bëri.
Bëri na de, bëri na torop.
Pour man ay billet la woon.
Ay billet la nag.
Ah Ay billet la.
Ay billet la de.
Ah.
Ma
Ah oustaz,
Waa lu ne ci billet yi?
pioché ko nag.
Sénégal songu na la nag.
Ah
Oustaz, Sénégal songu nañ la.
Waa lu ne ci billet yi?
Ok.
Am sama gan gi.
Salaamaaleykum.
Suukaru koor, suukaru koor gi lay séddale. Suukaru koor gi.
Ah salaamaaleykum.
Waa sunu caméraman sax est-ce que duñ leen ci sédd? Parce que lii daa mel ni Daa bari de.
Daa bëri. Suukaru koor bi bëri na.
Oustaz, ñoo la koy ubbil nànk nànk. Kuy commencé? Ma commencé.
Commencé.
Aywa bisimilah, bàyyi nañ Bàyyi nañ nag lépp.
Aywa bismillah.
Benn question laa dese ci dernière bi laa koy joxe. Incha Allah.
Donc muy boîte à question, ma fàttali ko téléspectateurs yi ñu amoon ñu la bëggoon laaj, malheureusement tooguñu fi ak ñun.
Bismillah.
Alors kii nee na patron yi ci kër yi, boroom kër tey ngay patron nga am say employé ci biir kër, ndax heure ndogu bu jotee ndax war ngaa seetaan ki ñu naan par exemple nunu yi mooy kiy téye say doom wala kii di menace wala kii di togg, nga bàyyi ko mu continuer liggéeyam te heure dog jot na, neewoo ko kaay ndogu, nga bàyyi ko mu continuer liggéeyam, loolu luñ ci wax?
Waa Penda, loolu moom rafetul ci diini, doonte yaa koy liggéeyloo. Sunu borom nee na rafetal leen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla neen dafa bëgg kuy rafetal. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Doonte ci sama liggéey la ne, te mën naa am sax loolu lañ siñente, waaye Yàlla ne la gestu nga xool ma, wante ne yow li nga siñenteeg man yëpp defoo ko de. Kon moom bu ne li mu siñenteeg yow yëpp na ko def, te woon koo bàyyi mu ñëw ànd ak yow ñu bokk ndogu. Beneen bi mooy ñun jullit ñi Dañoo jël yonent bi def ko sunu référence. Wala yonent bi de, Anas Ibnu Malik nee na maa ko liggéeyal 10 at, mosuma wax sax jottali ma sama daal.
Dëgg la.
Lu muy def mooy jug defal ko boobu, maa koy séen rek muy def, ma daw def ko man Anas. Nee na masul lekkit moom dong, heure buy lekk ñun lay bokk. Anas Ibnu Malik nag moo nettali lii ci xadis, nee na 10 at lañu ànd ma moom. Ma bëggoon tamit képp kuy patron rek ngay kilifa, jëlal yonent mu doon sa royuwaay, ba bu ndogu jotee nga woo ña nga bokkal te ñu lay liggéeyal ne ci kër gi di la dawal guddeeg bëccëg, nga leen kaay leen ñu bokk en table ndogu, ndax man yonent bi sama royuwaay. Loolu dara newu ca, dara newu ca. Taraanga mooy yokku ci yow rek, barke yokku ci yow, parce que yonent bi nee na bokk na ci kër yi gën a am taraanga ci àdduna, te taraanga du fa jug, mooy fexe ba sa loxo nga koy tàbbal ci bool boo xam ni am na ñoo tane ñoo xam ne ñu ngi tàbbal ci seen loxo ci bool boobu. Kuy def loolu taraanga jug ci sa loxo.
Dëgg la.
Kan ne la saxal loolu.
Macha Allah.
Bismillah, beneen question.
Oustaz, sa cadeau yi xanaa.
Waaw, ci sama cadeau yi beneen na ñëw ma xool.
Oustaz, kii nee na ndax ci weeru koor nangam, est-ce que mën nga ma wax ko ni mu ko bindee?
Ah, waxal ni mu ko bindee. Moo laaj question.
Ah, xam nga dama bëggoon xaw a yaru rek, mais garaaw. Léegi nee na est-ce que mën nga doxaan maanaam si weeru koor bi, maanaam tey jii nii yow célibataire nga, nga gis sa célibataire morom, nga bëgg ko, ndax mën nga ko wax ne danga kaa bëgg ci weeru koor bi wala dangaa war a xaar ba weeru koor bi jeex?
Waaw, xam nga nag baatu Sénégal moom, bu ñu waxee baatu doxaan dafa ñaaw. Dañ ko ñaawal, baat bi moo ñaaw. Tur bi xaw ma nag li tax mu ñaaw, est-ce que du geste yee ñaaw moo tax tur bi ñaaw, mais tur bi mënoon na bañ a ñaaw de. Dara ñëw ci tur bi de. Doxaan du dara de baat bi.
Doxaan.
Waaye dañ est-ce que niñ koy defee moo garaaw ba tax boo ko waxee mu garaaw.
Dox ànd.
Waaw.
Dox ànd.
Baat bi garaawul, mais ñun ñooy defee nu garaaw.
Dëgg la.
Ci biir ànd bi. Ba tax ku ñu wax ne yaa ngi koy def sax ñu def ne da ngaa bon.
Dëgg la.
Waaye mbokk yi, ku xamante wul ak nit doo ko takk. Ah, da ngeen a xamee. Boo xamante wul ak moom noo koy takkee?
Mais dangaa wóor, oustaz.
Maanaam boo wooree ndax da ngay def lu Yàlla bëggul soo àndeek moom wala soo waxeek moom wala boo ko woowee téléphone, ndax da ngay wax lu Yàlla bëggul wala da ngay def lu Yàlla bëggul lay laaj. Su fekkee ni boo ko woowee la nga wax moo la tax a jug, mooy dama ko bëgg a takk te gis naa ko ci weeru koor bi te mën naa ko wax ak moom ñu préparé, suñu waree ma takk ko. Su dee fullaak fayda googu ngay wax, waaye l'islam lu la ciy conditionné, dara newu ca. Toog fi nag di xaar naan damay bàyyi ba ñu waree beneen góor jaar fee jël ko.
Nga xam ne lépp dëgg la.
Nga xam ne lépp dëgg la.
Mbaa du beneen góor day ñëw sous-marin la.
Dama ne waxoo lu bon, jëfoo lu bon, ànd ak moom fu bon, wax ko li nga bëgg, suñu waree ñu def ko.
Su waree ñu def.
Dara newu ci.
Dëgg la.
Beneen question.
Waaw, bisimilah. Kii moom dafa ni nekk ak sa borom kër ci bëccëgu weeru koor, maanaam nga koy câlin, di ko def ay bisous, est-ce que loolu dagan na ci bëccëgu weeru koor?
Waaw, dafa bokk ci nga xam ak yukrahu. Yukrahu nag bokk nag yuxramu. Baatu araam ak baatu sib dañ ko xàmmee ci sharia. Lii dafa araam ak lii dañ koo sib bokkul. Li xaraam lekk ak naan la. Sib nañu nag bëccëgu weeru koor nga biisu sa jëkkër.
Sib nañ ko.
Dañ koo sib.
Même fii ci jëbi nga bisu ko.
Maanaam dañoo sib rek, dañ koo sib, dañoo sib rek nga biisu sa jëkkër ci bëccëgu weeru koor. Segam nag lu ñu sib la, yonent bi daf na woon yi xaraam bu ko kenn def, ku ko def am bàkkaar. Yi dagan nañ ko def am tuyaaba. Yi ñu sib ku ko mën a bàyyi bàyyi, ndax day jur bàkkaar, da lay jurali bàkkaar.
D'accord.
Kon segam dañ koo sib, li gënoon mooy Est-ce que bàyyi ko gënul?
ñu bàyyi ko. Bañ cee am bàkkaar.
Waaw kay. Beneen bi nag mooy ki ko def te dëgg jëkkëram ci bëccëg weeru koor ñuy kaf di ree, am na. Am na nit mën na tëdd ak jëkkëram ci lal bi bëccëgu weeru koor ñuy kaf di ree, mën na mu jëkkati loo tànkam teg ci kawam, yëkkati loxoom teg ci kawam, loolu lépp sharia bañu ko. Waaye daf ne kan la ko bañalul? Mooy ki xam ni moom dana mucc. Ki xam ni dana mucc, kooku la ko bañalul. Mooy ki xam ni même sama jabar bu tëddee sama kawit
Du ma kii.
Man Maam du ma sant, du ma def dara.
Doo ko yëg daal. Salaamaaleykum.
Waaw, ok.
Ndeysaan.
Du ma jural dara.
Ci weeru koor.
Ci weeru koor. Ki sentir na sama jabar même bu tëddee sama kaw ci weeru koor, non, du ma sentir dara, du ma yëg dara, du génn ci man. Kooku la ko sharia may. Mais ki nga xam ni moom Dafa oyof. Xam nga am na ñoom moom noonu oyof.
Ndeysaan.
Waaw.
Bëgg la rek, Oustaz, bëgg la, bëgg la rek.
Waaw. Déedéet, bu woyof day am rek, am na ñoom dañoo woyof.
Moom lañ tuddee am sensible daal.
Moom boo koy xool Ah, am na ñoom moom du ñu xool sax, xool sax boo sañsee ñu xool sax am lu génn ci ñoom. Dafa am ñu mel noonu. Maanaam kooku nag charia danaan dafa xaram ci moom muy tëdd ak jabar ci bëccëgu weer koor. Xaram na kooku, dañ koo xaraamal moom. Kee nag lañ ko sib ci moom. Waaw, loolu mooy Réponse ci question boobu.
Mooy différence.
Waaw, jërëjëf.
Bismillah.
Oustaz, ki nee na bu fekkee ni dafa ubbi business te matul at, est-ce que dafa war a génne asaka?
Dafa ubbi business te matul Ndax dafa war a génne asaka?
Te matul at, waaw.
Xam nga asaka nag, ki ko war a génne mooy ki mën.
Ki mën.
Moom ne ko mënagul.
D'accord.
Dafa nekk ci liggéey. Amagul. Ku am la asaka di war, mais ku amagul asaka warul ko ci moom.
Kan mooy ki am? Ki fayeeku salaire, ki am revenu daal.
Mooy ki denc xaalis bu mu doyewul dara.
Ki denc xaalis D'accord.
Ba un an.
D'accord.
Koo koy am.
Léegi ku dugal compte ci xaalisam mais soxla ko, mais projet peut-être taxawagu, kooku soxla na ko wala doyewu ko dara?
Waaw, de projet bu taxawee. Mais projet la boo xam ni mën nam day juri alal. Loolu nga jàpp.
Waaw.
Projet bi may bëgg a taxawal day jur alal.
Waaw.
Pour loolu la.
Waaw.
Alal ji ma denc fii, bu azaka jotee dama koy génneel azaka.
D'accord, ci kaw mu jural la.
Ah, parce que damay liggéey, maanaam alalu liggéey la. Su damaa liggéey denc ko foofu di bëgg a liggéeyaat leneen.
Léegi ki épargne nag, épargne pour denc rek au cas où.
Ak kooku moom azaka daf ko war tout le temps.
Daf ko war.
Ah, moom amul débat parce que moom dafa am ba denc. Dafa wute nag ki nga xam dafa nekk ci liggéey.
D'accord.
Ubbi nangam nekk ci di ko
Asaka ci or tamit day génn?
Waaw.
Waaw.
Day génn. Ku ko denc mu toog un an, dañ koy estimer. Génn.
Génne ko.
Dégg.
Waaw.
Nan la toll?
Bu dee bu dee da nga koy sol nag.
Waaw.
Même bu dee da nga koy sol.
Même bu dee da nga koy sol.
Sa alal la.
Yaa ko moom te da nga koy denc.
Léegi boo génnee or boobu noonu, koo ko war a jox?
Ah, fuqaraaw wal masakin wala amilina wa muallafatu, ni ko Yàlla limee, ñi ko Yàlla limal ne ñoom lañ koy jox. Ku ñàkk, miskin, ña cay liggéey ci azaka, doxandéem. Ñii la Yàlla dafa lim juróom-ñett ñoo xam ni juróom-ñett ñëpp yeyoon nañu azaka.
Nga jox leen or bi.
Waaw.
Indi sa bos.
Yeyoon nañu azaka. Bismillah.
D'accord, cadeau bi.
Ci cadeau bi.
Deuxième cadeau bi.
Cadeau baay.
Kii dafa laajte ndax safaak 8 heures, xam naa moom julli bi dakaa xaw a sonal tuuti. Nee na ndax safaak 8 heures obligation la, waaw, wala lan moo waral daal safaak 8 heures bi, ndax obligation la wala?
Waaw. Dafa am ay sunna yoo xam ni bokkul ci farata nag moom safa witar, mais sunna la. Dafa am sunnatul mu akkada, sunna boo xam ne buñ ko posé day toll ak farata. Boo ko tegee ci balance, teg farata ci balance, mu toll ak moom.
Macha Allah.
Mooy ñaari rakkay fajar ak safa witar. Soo leen tegee ci balance, teg farata ci balance, ñu tolloo.
Dëgg la.
Donte sunna lañ nekk, loolu lañ tuddee sunnatul mu akkada, sunna boo xam ni yonent bi daf ci feddali, mooy def ci insister. Boo déggee sunna bu yonent bi def, mooy sunna bu mu def te insister wu ci, boobu sunna la, ku ko deful it garaaw. Mais sunna bu mu def ba pare taxaw wax ci, boobu sunna la boo xam ni dañ koy yóbbu comme farata. Loo tax safa wiitar du farata, waaye la muy peser farata la.
Maanaam def ko daal ngëneel la.
Macha Allah, wala maam mu maam def ko da di sax dafa jaadu.
Dafa gën.
Dafa gën ngay wax, comme niñ naan julli fajar, ñaar rakkay fajar, ñaar rakk. Xam nga yonent bi daf ne julli ñaar rakka fajar moo gën àdduna ak li ci biiram.
Waaw.
Waaw, lu gën àdduna ak li ci biiram.
Def ko.
Loolu ñàkk koo def du erreur.
Erreur la.
Waaw, kon def ko moo jaadu. Beneen bi, bu dee ci safa wiitar mi, yonent bi def ne su ngeen ubbeetee seeni julli dee leen ko tëj. Xam nga nag ku am dara liggéey ko ba denc ko, tëjoo ko, mën nañ ko jël de.
Mën nañ ko jël.
Sécuriser ko.
Maanaam sa tisbaar gi, sa tàkkusaan bi ak sa suba gi ak sa gee gi, dañ koo tëj.
Moo gën a wóor.
Moo gën a wóor su ne moom nga denc loolu. Boo ko dencul mën nañ ko jël de. Am na waaju tudd Iblis, day wër di jël.
Subhanallah.
Bil day jël sa julli nga julli. Yonent bi ne andil naa leen caabi juy tëj julli bu guddi jotee, tëj leen ko foo am du ko laal, muy safa ak wiitar.
Enveloppe ak timbre daal.
Ok.
Nga tëj rek.
Kon jàppee ko ni rek daal moom mooy enveloppe bi ñuy tëj, timbre boobu ngay jàpp ne mooy cachet mbir mi pour Yàlla mën ci jot.
Rouge boobu.
Jàppee ko safa wiitar daal, nee ko daal moom lu mu ca góorgóorlu woon na ca góorgóorlu, bu mu ca yokkan mukk, parce que dafa bokk ci julli.
Dafa bokk ci julli gi.
Bismillah.
Asay, waaw, baax na, rafet na, macha Allah. Léegi nag kii moom góor la bu am soxna. Léegi nee na moom est-ce que bu Ndogoo bu pare am na droit dem seeti copinam. Ba pare rax si dolli, est-ce que mën na ko takk takk suuf?
Seeti coroom.
Waaw, baatu takk suuf dama bëggoon naa sénégalais yi ñu bàyyi ko xel ci wax jooju niñ koy waxee.
comprendre ko.
Takk suuf man dama ko mën a gën a comprendre ba léegi quoi.
Doy na waar.
Waaw, xam naa ni booy bi naan xaw ma dañ doon takk, xaw waaj doon takk suuf, xaw ma far ka ñun
Kam waroon a takk.
Xaw ma ndekete jabar ji lañ xaw ma lanale, waaye yooyu yëpp man moo ma jaaxal.
Ndeysaan, kooku gaañu na.
Waaye jabar ji lañ xaw ma may plein njëkk la xaw ma. Man xam naa ni Bëggoon naa ko dégg.
Boobu doy na waar de.
Maanaam takk suuf dama ko comprendre, man dama ko déggul. Man dégguma ko quoi. Dégguma ko. Lan mooy takk suuf?
Takk ci suuf.
Takk te
Maanaam nga ñëw fekk jigéen boo xamante ne amul borom kër, nga jël ko te say mbokk duñu yëg, sa soxna du yëg, keneen du yëg.
Bu amul bruit. Takk ko.
Yéen ñaar rek yéen a ko Maanaam ñi ko yëg ci say
Say mbokk sax dinañ yéeg, sa jabara dul yéeg.
Merci beaucoup.
mbokk.
Ñëpp koy yéeg, sa jabara ko dul yéeg.
Penda wax na wax ji.
Mooy ci suuf.
Maanaam Penda wax na wax ji. Ñëpp a koy yëg sa jabar.
Ñëpp koy Waaw.
Kon takkoo takk suuf, da nga naan ma takk bu ñu làq sama jabar. Moo tax ma bëggoon baat bi ñu bàyyi ko.
Est-ce que duñ ko changé kon tuddee ko noonu?
Moo tax dama bëggoon baat bi ñu bàyyi ko. Sénégalais yi laa bëgg kuréel ñu bàyyi baat bi. Takk bu ma nëbb sama jabar, nañ ko tuddee noonu.
Mais des fois aussi di nga gis ñu takk takk suuf, seen ay mbokk duñ ko, ñu bëri si mbokk yi duñ ko yëg.
Mais am na ay xarit yu koy Mais kon takkoo takk suuf.
Waaw, si am na
Dina am seede.
Mais am na ko koy, bu dee am na ko koy rek takkoo takk suuf. Maanaam takk suuf daal bu fekkee bi ñuy wax dëgg la moom, takk suuf mooy lu kenn xamul. Yaa ngi si jabar rek yi ñaar rek.
Yaa ki nga takk rek.
Waaw.
Kon kay amul takk.
Merci beaucoup. Kon takk suuf amu fi. Kon faaw ñu d'accordal ma baat bi may wax. Sénégalais dama bëgg artu baat boobu. Takk suuf amul. Takk boo am ñoo nëbb moo am.
Dëgg la.
Am ñoo ko yëgal, am ñoo ko nëbb. Man boobu laa d'accord. Parce que ndeyu ndaw si ak baayu ndaw si ak yow ñi la ñaanal, mais yëg nañ ko.
Yëg nañ ko.
Mais kon takku suuf am fooy boobu nañ ko bàyyi. Boobu mu mbiru.
Kon daal takku ragal sama jabar.
Waaw kay, maam takku am ñoo ko yëgal ak ñoo ko yëgalul la. Fii nag ñëpp kon takk nañ takku suuf, ndax am na ko takk ba tàyyi te am ku mu ko yëgalul. Kooku baa du ko jàppee moom bosam, yow sa takk takku suuf la. Man am na ko am mën naam ba may takk yëg ko moom. Ah, moom mënu maa àtte kon takkum suuf.
Dëgg la.
Man ñi ma ko war a yëg, yëg naa leen ko. Kazaalika keneen noonu. Takku suuf amul. Takku am ku ko yëg la ak ku ko yëgul. Daa am ñu ko yëg, am ñu ko yëgul rek. Donte juróomi nit la. Juróomi nit ñi ko yëg tax na nekkatul takk suuf. Cinq personnes yëg nañ ko.
Mais ba léegi da ngay nëbbatu.
D'accord, loolu takk la di nëbbatu, mais takkum suuf amul.
Soxnaam lay nëbbatu
Yow da nga am koy nëbbu. Mais takkoo takku suuf moo tax ma ne baat boobu moom nañ ko fi dindi. Muy benn. Beneen bi mooy li mu laaj léegi mooy woor ngoon jot nga dem seeti sa Sa coro.
Sa coro.
Seeti sa coro pour maanaam
Ndogu par exemple.
Xam nga mooy li ma wax sànq. Dama ne ñun ñoo compliqué baat bi. Mais mënoon na bañ a compliqué. Parce que nit war na am ku mu bëgganteel.
Fekk am nga jabar.
Waa léegi Fatou bu amee jabar nag?
Ah waaw, doo yem ci sa jabar.
Ah, ndax mënul am beneen jabar?
Nga xaar ba weeru koor gi paase.
Weeru koor bi bàyyi ñu waay.
Déedéet, maanaam xam nga man li may wax chaque jour rek. Fatou, li ñu tere ci weeru koor wi, Fatou, bu ñu génnee ci weer bi moom la ñu tere. Man damay bañ ñuy àtte affaire bi weeru koor. Man loo tax affaire ma wàcc ko, ñun ñëpp ñu bañ a defee affaire weeru koor. Non, weeru koor ku ndogu ba pare mbaa nga bëgg a ndogu ji mën na dem ndogu, mais defoo lu yàlla araamal.
Waaw, mais doo tàggu sa jabar ne ko maa ngi dem ndogu ji sama kër coro.
Fatou, ma wax la benn affaire. Charia may na nit góor, may na ko mu fen jabaram tey am tuyaaba.
Ay oustaz.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, maa ngi lay bëgg a wax xadis nag, yonent bee ko wax. Ñetti fen kenn du ci bind bàkkaar. Ak fen la yàlla gën a bañ ci àdduna. Mais ñetti fen a ngi nii du ci bind bàkkaar. Ku fen ba ay nit juboo doo am bàkkaar, tuyaaba ngay am. Ku fen sa jabar ba mu kontaan doo am bàkkaar, tuyaaba ngay am. Bu xare l'islam amoon, ku fen ba ñu gañe doo am bàkkaar, tuyaaba ngay am. Ñetti fen li yonent bi cité ci xadis bokkul ci fen yi ñuy bindal bàkkaar. Kon nit am na droit wax jabaram lu dul dëgg pour bëgg mu kontaan. Su fekkee su ko waxee lii mu mer, su ko waxee lee mu bég, du ko wax li koy béglu. Moo tax l'islam libéré góor mën na fen jabaram te du am bàkkaar, dara newu ci. Ku mën a naxe naxee na kontaan rek, nax ko ba mu bég. L'islam daal li muy bañ mooy nga koy xoqatal. C'est que dafa bëgg mu bég, nax ko ba mu bég ak loo ko fenal.
Déwén dama lay yóbbu Màkka, fekk xalaatoo ko sax.
Ah, loolu du tas yaakaar.
Du tas yaakaar de, yéen ñaara ko seq. Sa jabar la. Am nga droit pour mu bég, nga ne ko déwén pareel yow su may kii di la yóbbu Màkka.
Wallaay ndeysaan.
Bégal ko rek.
Xeetu jonge la boobu.
Waaw kay, bégal. L'islam ne na bégal leen leen ak lu ngeen leen bégal. Yàlla ne libéré naa leen, wax leen leen lu leen neex. Bégale ko lépp. Doo am bàkkaar. Su la neexee nee ko bu
Suba dama lay jëndali or.
Non, dama la koy may.
Gis nga oustaz,
Suba dama la koy maa la yóbbu nga tànn lu la saf.
Dafay may góor ñi almet.
Li may wax diine
Li ngay wax di nga tax al góor ñi yore seen almet di taal dëkk bi.
Non, man diine laay wax de, man l'islam rek laay waxal. Yàlla xam man damay wax lu wér péng.
Ndax ay aaya daal la ko génne, nee na mi ngi noonu.
Xam nga dañu nit ñi mën nam xamuñu diine. Loolu moo andi problème bi yëpp. Xam nga tamit xuloog sa jabar ci affaire naan dama koy wax dëgg, xam nga jërul nax ko.
Ndeysaan.
Perte ko.
Léegi ñu Da ngaa dégg nit ñi dañuy toog fi ñuy nax rek.
Wallaay ndeysaan.
Déedéet, mais du loolu, mais xam nga tamit ngeen xuloo, nax bi moo gën ngeen jubóo. Yàlla looloo ko gënal.
Dëgg la.
Naxtaan ko ngeen jubóo, mais bàyyi ma wax ko dëgg.
Xuloo.
Xam nga loolu góor du doxee noonu.
Jaay ci
Ay bàyyi day def loolu, dama koy wax dëgg bi.
Di jaay kii quoi, ngóor.
Waaw kay, Yàlla santaanewul loolu. Yonent bi nee na dal leen ngeen naxanteeg seen jabar. Soo ko mënee nax ba mu kontaan, nax ko ba mu kontaan. Yàlla du la ci bindal benn bàkkaar. Bu paree après nga jaar feneen.
Jënd sax glace. Yooyu yëpp am na.
Soo ko dee déwén dama lay yóbbu màkk, déwén jot nga ne ko fi ma doon liggéeyi ñoo am problème.
Tas yaakaar.
Non, fi ma doon liggéey moom problème.
Dina la comprendre.
Salaamaaleykum.
Dina la comprendre.
Fi ma doon liggéey moom problème la ñu waroon a jox, après joxuñu ma ko. Donte fële da ngay fen, Yàlla du la ci bind benn bàkkaar, yaa ngi koy nax rek. Yow dee ko nax rek.
Man oustaz mi.
Loolu la lislaam wax, loolu la yonent bi wax.
Waree am nga beneen question.
Kon jàppee leen ko noonu.
Bismillah.
Kon baax na, salaamaaleykum. Ah.
Na ñëw.
Ah, bii la.
Segam seen cadeau bi daa bari.
Ah, Sénégal dañu bëgg lu yomb de. Beneen question lii daal, est-ce que xale bu góor waxambaane am na droit après bu ñu doggee ba pare mu génn def fëla fëlaale, nee na daal def lu ko neex?
Man de fële fëlaale xaw ma ko.
Maanaam defi lu ko neex daal.
Def lu ko
Ma bëggoon rek question bi leer.
Ah, leer na kay, mi ngi noonu moom, def lu ko neex daal, man na wëndeelu def lu ko neex.
Maanaam loo xamante ne da koy xappiloo.
Noo xam nga def lu la neex moom.
Mi noonu la lañ ko bindee.
Waaw, mais def lu la neex moom. Non, moom li ko neex xam nga man xaw ma ko.
Topp bakkanam.
Ok, man dama bëgg question muy leer. Moom bind, man li ko neex xaw ma ko.
Ah waaw.
Su fekkee dem seet yaayam moo ko neex. Ah non, man bu waxee loolu ma firi ne ko non, def lu la neex baaxul.
Xam nga oustaz, fi jamono toll nii, buñ la nee defi lu ko neex rek, xam nga ne kii moom ma ngi
Waaw, non, da nga may wax ni kon mu topp bakkanam, na bind loolu moom muy bind. Na wax ndax ma topp sama bakkan def lu ma neex ci sama bakkan. Na ma laaj loolu. Ma tontu ko.
Nga tontu ko.
Def lu ma neex, def lu ma neex.
Moom na xam ne nag lépp lu ko neex te neexul Yàlla, nga yëg ni def ko ci weer wi moom bàkkaar la koy jural. Loolu daal laa am ci lu ma koy tontu.
Jeex na.
Na vérifier li ko neex.
Leer na ñaak, waaw.
Bismillah.
Léegi kii nag oustaz dafa ne moom, est-ce que nit mën nga xëdd ba pare doogay sangu set, maanaam yow ak sa jabar yéen a nekk. Léegi nga séq ak sa jabar, sonn tëdd. Du dëgg?
Waaw.
Fekk balaa nga yeewaat fekk salaatu nañ. Ñu ne est-ce que loolu noonu lan la si l'islam wax?
D'accord. Nit mën na sëy ak soxnaam tëddaat ci guddi gi. Far yeewu na sax, mën na am xëdd na. Wax naa ko nag démb ci benn jotaay, nit ñi ree.
Oustaz a ngi ree de.
Ma ne Sénégalais yi jaaxal nañ ma. Ñaari rakkay fajar da ñaari rakkay xëdd leen ko gën a. Am na dañuy yeew xëdd ba pare tëddiwaat.
Waaw, am na.
Waaye damaa jàpp ne gore gi nga gore ba muy xëdd jotee nga jóg xëdd.
Wallaay de, li ci tege bariwul.
Waroon ngaa gore gore gu toll noonu nag ba joxe ñaari rakk yi rek.
Dëgg la.
Goreel nag. C'est que ba xëdd jotee fexe nga ba def sa réveil. Ndax njaay nga sant bëggoo mukk téppale.
Dëgg la.
Dangaa def réveil pour jóg xëdd. Ay waay, goreel nag. Réveil jug julli fajar. Waaye li may wax nee naa ñun loolu lépp day feeñal nag suñu bakkan li ko neex rek.
Dëgg la.
Wax naa ko ba tàyyi, ma ne leen gis nga am na xale yu góor yoo xam ni bi ñu demee ke coupe du monde ca Japon, suñu match yi danaan nekk ay 6 heures du matin, 5 heures du matin.
Ñuy régler suñuy réveil.
Mais dañ daan régler réveil.
Di yeewu.
Yëpp ay yeewu.
Ñëppay jóg de.
Waaw.
Jug taal télé bi jàkkaarloo ak moom.
Dëgg la.
Temps yooyu ñu daawul julli fajar sax daan nañ julli temps yooyu.
Dëgg la.
Man de bi coupe du monde bi jeexee am dañoo bàyyi. Kon nañu xam ni suñu fajar yooyu, est-ce que rakkaay dinañu ko fay? Yooyu dafa jar a vérifier. Est-ce que yooyu dinañu ko fay? Man damay bañ nit dem fanaa man sama fajar yi Coupe du monde 2002 bi anamu.
Ah, bu boobaa dañ koy réclamer nag, oustaz.
Yàlla danaan la est-ce que man maa taxoon nga jug wala match baa la yëkkati ko?
Réclamer, est-ce que moom moo taxoon? Yomb.
Ñaar yëpp.
Yomb na.
Moo tax dama bëgg lu ci ne rek suñuy jaamu nañuy def taxaw seetlu. Gis nga jaamu Yàlla la taxaw seetlu. Léegi da ngay taxaw nga seetlu man li may def noonu la.
Ndax noonu la wala
Wala man Yàllaa tax ma koy def wala man, xam nga yooyu tamit day tax nit tamit amaale tuuti taxawaay. Mooy su fekkee damay def te Yàlla taxul ma comprendre. Xam ne li may def moom Yàlla taxul. Yi Yàlla tax xam naa ko. Xam nga bali insaanu ala nafsi basira, ku ne yaa gën a xam sa bopp. Nit xam ne li mu def te Yàlla tax, xam ne li mu def te keneen tax.
Te keneen tax.
Comprendre nga? Kon jukku yeewu, d'accord, charia nag toppul kooku dara, mën na woor, mën na tëddaat ak soxnaam ci guddi gi, sobe na ci moom, mu yeewu suba si, bu yeewoo 10 heures sax baax na, mbaa 11 heures, terewul am na kooram, day sangu rek julli ji. Mais may nga kooram nag, loolu yàqul kooram. Waaw, loolu yàqul dara ci kooram. Bismillah.
Oustaz, ki nee na lan mooy faratay koor ak sunnay koor?
Waaw, daa mel ni sànq ci bi may ubbi rek tënk naa faratay koor.
Bi ngay ubbi.
Kenn du wax faratay koor nag, arkaan la ñuy wax, ponk la ñuy wax. Xam nga sénégalais yi ñu bëri dañuy faral di jaawale baatu ponk ak farata. Fa am loo xam ne ci jaamu Yàlla ponk la, am loo xam ci jaamu Yàlla farata la. Julli moom ay farata, faratay julli. Aj Màkka amul ay farata, ay ponk la am. Nga naan ku dem Màkka ñeenti ponk fa am, lii ak lii ak lii. Kazalika it koor amul ay farata, ay ponk la am. Ponk yi moom laa lim sànq, ñett rek la. Mooy al imsaaku ani shahwaati, mooy téye sa bopp ci lépp loo am bànneex la. Boobu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy yéene, intention, mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy azamanu, zamanul fitri, mooy koor dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, mooy fajar la ba timis. Ñett yi rek mooy faratay koor.
D'accord.
Sunna yi nag bari na, waaye ma citeel ko ci, bokk na ca sunna yi teel a dog.
Bari na.
Sunnay koor la.
Balaa moo lëndëm.
Waaw, maanaam yéex a xëdd sunna yi la bokk. Booy socc it nga seet socc bu bañ a tooy nga soccoo, sunna yi la bokk. Di saraxe sunna yi la bokk. Dox mbokk sunna yi la bokk. Te sa làmmiñ ci lépp loo xam ni caaxaan la ba mën a yàq sa koor, sunna yi la bokk. Sunna yi bari na.
Maanaam boo wooree doo kaade ah.
Waaw, maanaam faatu kaa mooy lan?
Kaay da nga koy teg ci suuf moom.
Faatu kaa mooy lan?
Tas tasal toog tas tasal.
Waxtaane actualité.
wax lu sa yoon
Waxtaane Waxtaane li xew.
Waaw, d'accord. Xam nga
Xam nga li xew ci Louga bi moom ñu ngi koy kaamoo.
Ñu ngi koy kaa.
Non, loolu du kaa de, faatu.
Ah, loolu du kaa.
Loolu fee
Loolu xew-xew la bu xew ci réew mi.
Waaw.
Xam nga yéen jigéen ñi ni ngeen déggee kaa, bu fekkee ni man ni ma ko comprendre ni ngeen ko déggee, kaa dafa araam ci weeru koor.
Dëgg la.
Waaw.
Te mooy nekk ci jàmbur.
Jëw.
Loolu lañ tuddee ñun kaa Sénégal. Ma nettali la. Loolu lañ tuddee kaa, ma nettali la.
Dañuy informer rek, yëgal. Xam nga mën naa yëg benn cas boo xam ne Penda yëgu ko.
Waaw, loolu kay ma informé la.
Ma ñëw ne ko Penda xaaral ma kaa la. Waaw.
Waaw, man damay gis jigéen dama leen dégg de.
Dañ lay woo de.
Waaw.
Yii jànq kaa am na.
Waaw kay, dama koy gis. Xam nga fii li may wax rek, li xew ci say soxna ak sa kër moo xew fépp.
Dëgg la.
Da nga leen di dégg. Yëg nga kaa bi ma yëg. Kon moo lay won ni ñi nga ca jàmbur. Loolu nag même bu dul weeru koor dafa araam.
Dafa xaram.
Dëgg la.
Nanu bàyyi deru jàmbur. Benn nit dina ñëw yomal xiyaam. Saisir, da ngay dégg ñu naan diw dañ ko saisir. Amul ci àdduna de, yonent bi ne amul ci àdduna, ñu ko defagum ñëpp defaguñ leen ko. Nana loolu yomal xiyaam lay am.
Subhanallah.
Ne nit dina ñëw yomal xiyaam, Yàlla fay ko julli, fay ko koor, fay ko azaka, fay ko aj màkkaam. Mu pare nag, Yàlla teg ko ci table mu toog. Mu ne ko nga may ma tuuti ma woo ñoom diw. Yàlla woo ay nit ñoo xam ne ay kaala woon sa diggante yaak ñoom. Mooy da nga yoroon seen kaa di ko joobe ci réew mi.
Yàlla ci Yàlla.
Yàlla ne ko nag diw mii nag Sànq dafay dugg sama gisee da nga nekkoon ci deram dat sàngam at sàngam. Ah, loolu nag da nga ko koy fay.
Noo ko koy fayee?
Kay mu ne Yàlla lu ma koy fayee? Yàlla ni ko damay jël say julli jox ko, récupérer sa julli nga am.
Loolu metti na ji.
Kooku génn, parce que man xam amul fayee xaalis, amul dara, tuyaaba rek ngay fay, parce que tuyaaba xam compte yu tuyaaba moo ci nekk, kon moom rek nga mën a fay. Ñu fayee say julli diw, kooku génn, keneen ñëw ne Yàlla ameel na ma, parce que at sàngam yoroon na sama kaa, moo ko nettali diw, moo diw ak diw ak diw ñoo toogoon. Yàlla ne ko ah, kon diwit danga koy fay, jël say koor jox ko. Keneen ñëw, Yàlla man it ameel na ma, moo ma fenaloon nangam ak nangam ak nangam te defuma ko. Mu ne diwit da nga koy fay de. Ñu yëkkati sa azak mbaa yëkkati sa maam, noonu lañ lay jeexalee ba nga jeexal tàkk.
Léegi boo jeexalee nag foo jëm?
Kay Soo jeexalee, xam nga lu ñu garaaw nag Fatou, xam nga am na ñoom sax dinañ jeexal tuyaaba te jeexal ko ñuñ tooñ.
Gaani.
Est-ce que
Ah Moussa, booba ci garaaw, am na ñoom dañuy jeexal tuyaaba te jeexal ko ñuñ tooñ.
Est-ce que Wallah.
Fekk seen tuyaaba jeex na tàkk. Am keneen ku ñëw ne Yàlla diw yaral na ma àq, parce que defoon na nangam ak nangam ak nangam, àq la sama diggante ak moom. Fii nag amul baale, fii fayoo fi am, damay fay.
Eh eh eh.
Yàlla na ah, diw da jeexal na, xanaa leen yow li nga amoon ci bàkkaar ma jël ko jox.
Ëpp na.
Oh.
Boobu ëpp na.
Waaw, dañuy jël après bàkkaar yi ñi nga des, ñi nga ameel te amatoo loo fay. Dañuy jël seeni yës di la jox.
Waaw, mais oustaz, xanaa bu dee benn fan sax yow it am na ku la tooñ.
Waaw, d'accord.
Mu fay la.
Waaye yow it da ngay fayu.
Ah waaw.
Ñëppay fayu.
Ñëppay fay.
Non, moo tax man la foofu fayantoo la.
Li gën a rafet daal
moo tax nag li gën a wóor mooy est-ce que bàyyi nit ñi, maytu leen bañ a dugg ci seeni problème, ni ko yonent bi waxee, te téye sama bos mu doy ma sëkk, est-ce que gënul noppal nit bu demee ma xeex?
Waaw.
Yaakaar naa de.
Wallahi azim.
Ulay ure natal boobu dégg nga, bàyyi ma. Bàyyi.
Man kii la laa ko def.
Nga waxal ma dijjeelu mu bàyyi ma.
Yow di yéen nga awal problème, amoon woon problème.
Waa, xam nga Fatou, ñu ngi wax lu am solo. Xam na yéen mën naa am yéen jubóo ngeen, yéen a ngi kaf, yéen a ngi ree, yéen a ngi tooñante, yéen amoo leen kaa seen biir. Mais lii may wax, ku ñibbi seen kër mbaa nga ñibbi ci sa famille, da nga ko fay fekk.
Effectivement.
Dëgg la.
Nit dinañ jàppante ba ne ah, bàyyi naa la ak Yàlla.
Waaw. Waaw.
Nee nañ loolu baat bu jara ragal la.
Non, bu danger la.
C'est très
Bu jara ragal la.
Bu ragal la.
Bàyyi naa la ak Yàlla.
C'est très dangereux.
Dafa raglu. Te gis ngeen mbokk yi, nañu bàyyi xel suñu diggante ak nit ñi.
Dëgg la, di ko sàmm.
Nit bu yàggee woon xiyam am fay problème rek nit ñi.
Dëgg la.
Mais bu doon mook Yàlla rek, benn problème du am.
Dëgg la.
Yàlla arrahmaani la, rahim.
Raxime.
Yàlla ku bari yërmande la ci ñun, ku am ñeewante ci ñun. Bu sañu ñun ñëppay dem aljanna. Waaye léeg-léeg ñun ñooy gàllankoor suñu bopp foofu.
Dëgg la.
Ci lan? Ci fayantoo bi. Te nag kaay ma wax la de, koo dégg ñun la fii baal na la, mën a dem ba foofu dekkalaat affaire, parce que
Dëgg la.
Nga baal ma ko.
foofu affaire day ñàng. Foofu affaire day ñàng, foofu ñëppay soxla.
Waaw.
Est-ce que
Dem nga jeexal.
Merci beaucoup.
Nee na xaaral ma uti point.
Xam nga ñëppay soxla.
Uray romb ma, ma ne ko kaay baalatuma la.
Non, loolu ñuy dem Màkka xam nañ li ma wax. Gis nga Màkka, soo fa jeexalee ay riyaal, ku la ameloon bol biir Màkka loolu.
Ne ko kaay.
Maanaam dem fu kenn dul dimbalee kenn dafa garaaw.
Dëgg la.
Te looloo ñu dal yomal xiyam. Béréb la bu kenn dul dimbali kenn. Sa ndey du la dimbali, dalay daw. Sa baay du la dimbali, dalay daw.
Sa jëkkër nag.
Moom
Du la sax xàmmee.
Ah, ba pare ñu naan nag suñu àjjana mu ngi suñu suufu tànk jëkkër.
Déedéet, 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 waxuñu loolu de.
Ah.
Dañ ne aljanay jigéen mooy bu ko jëkkëram gërëmee la ñu wax. Ngërëm.
Ngërëm.
Xam nga aljanay jigéen, aljanay nit ci suufu tànku nday la ñu wax. Mais jigéen gërëm lañ ko ñaanal ci jëkkëram. Yonent bi ne dafa tënk, daf ne su jigéen dajalee juróom am na aljana. Iza sallat al mar'atu xamsaha wa shaamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha, bu defee ñeenti yi daxalatil janna, daba aljana.
Waaw, si olof mooy lan?
Mooy bu wooree ni ko Yàlla sante, julli ni ko Yàlla sante, wattu payam te mooy téye boppam, Fexe nag ba topp ndigalu jëkkëram.
Dëgg la.
Mu ne kaat yi bu ko de bu ko reenee, bu ko fexee ba gañe ko, nee ko jaratul muy tiit, day dem aljana.
Est-ce que
Jigéen ju dajale ñeent yi bu mu tiit, ku dem aljana mu dem, ku demul mu dem.
Kon man dinaa
Jafewul Fatou, non, ñeent yi jafewul Fatou.
Ah déedéet, man dañ na damay dem, am naa ko.
Waaw, mais Fatou dafa jafewul sax.
Waaw.
Su ngeen góorgóorloo, moo tax yonent bi li mu leen dénk bariwul de. Julli, fexe ba matal ko rek. Fu mu jotee lu ma jàpp ma bàyyi ko, jug dem joxe waxtu bi. Muy benn. Koor su jotee, xam nga jigéen ñu bari léeg-léeg li tax ñuy xaw a naïf ci koor mooy liy dog seen koor. Te bu nekkee ci benn rythme ba ci yàgg rythme bi coupé, bu deful ndànk mu bàyyi.
Dëgg la.
Bari na jigéen ñoom ci la ñuy yaafusee ci koor. Mooy dañuy nekk en forme, nekk ci rythme ba ci yàgg dog. Bu règle ñëwee ñu dagg rek. Soo deful ndànk 7 jours yi mu toog, mbaa 4 jours yi mu toog, mbaa 5 jours yi mu toog, mbaa 8 jours yi mu toog, ca lay banaale jaare ca wari moom.
Dafay metti nag pour nga jëlaat.
Waaw, xam nga rythme bi moo tax ma ne ñoom loolu mooy seen problème, jafe-jafe boobu la ñu am. Waaye dama doon bëgg rek kenn ku ne gën a bàyyi xel, gën a bàyyi xel. Xam nga nag lu ci ne rek dañ koy wàcc ci àdduna. Maanaam Fatou, nit su góorgóorloo ba démarré ànd ak Yàlla, war na fexe ba mu tàqale ko Yàlla.
Dëgg la.
Parce que am nag Yàlla mi boroom te baax lool moo ma libéré bi lii feeñee ci man, mu libéré ma. Parce que xam na ne su ma bàyyi woon ak moom ma continuer, mën na ma andil beneen souffrir.
Dëgg la.
Te Yàlla moo ñu xam.
Wallaay.
Dara di génn ci man ma continuer, dara du dugg ci man. Su yàggee mën na ma jural feebar.
Dëgg la.
Yàlla ne non, kooku toppatuma ko. Sa ngam dara tamit génn ci moom. Su bëggee lekk na lekk, su bëggee naan na naan, su bëggee def lu mu def. Man mu ne waaye nag maa ngi la ñaan soo dogee, su deret ji daggee, dellu si waatal ma ànd ak yow, parce que maa yow àndoon. Kenn ku ne nag xalaat ko rek. Neel nga ànd ak Yàlla ba ci yàgg Yàlla wàcc la fenn ci oto, ne la nag soo paree maa ngi yebal beneen oto, mu ngi foofu taxaw, fekk si ma fa ma ne.
Nga paasaat jëlaat.
Ma ñaan ma laaj nag, est-ce que duggaat ci oto bi jaaduwul? Nga fekk Yàlla fa nekk.
Jaadu.
Mais noonu laa ko firee nag.
Mooy sa sécurité sax.
Waaw, noonu laa ko firee nag. Dama bëgg jigéen ju ne su règle ñëwee, su jeexee rek maa ngi koy ñaan na delluwaat ñu ànd ak ci leer. Donte nag règle baa ngi jeex ci ay vers 4 heures du matin jàpp 5 heures, mu sentir ne jeex na tàkk.
Mën ngaa
Même su sanguwul, même su sanguwul, mu dugal yéene daal di woor, su naajee mu sangu.
Ok.
Mu sangu.
Incha Allah.
D'accord, ay ca.
Ku lay not.
Causerie bi neex na, mais temps bi jeex na.
Waaye yokk ko.
Alhamdulilah.
Doo ko yokk.
Dañuy indiwaat beneen.
Dañuy indiwaat beneen.
Yii dañuy indiwaat beneen.
Amul benn problème.
Gën ko yaatal incha Allah.
Incha Allah.
Question yi sax des na yi.
Des na yu bëri oustaz yi moom dinañ ko kiiwaat.
D'accord, amul benn problème.
Ah, mënul ñàkk.
Mais bu boobaa nag xam nga mbokk ngomeen yi tam ñu jooy.
Ndogu spécial.
Dañuy da ngay teg nag kii.
Ndogu spécial.
Waaw, ndogu spécial bi Boobu day ñëw de ah.
Day ñëw, waaw.
Amul benn problème. Ndogu spécial bi buñ ko defee, ñun ñëpp koy
Waaw.
Gën ko yaatal incha Allah.
bokkaat. Ñu yaatal ko.
Waaw.
Incha allahu rabbi.
Ñu ci waxtaan.
Waxtaane bu baax jigéen ñi góorgóorlu ba dimbali seen jëkkër yi, maanaam li leen Yàlla préparé, ñu waxtaane waale loolu.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi ma andil leen teraanga yooyu.
Waaw.
Ñu jot ci ñoom it.
Waaw.
Waaw, day tax ñu gën a góorgóorlu ci néegu sëy yi.
Loolu la. Dëgg la.
Parce que dara gënul góorgóorlu nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dara gënul góorgóorlu.
Na aha ñuy góorgóorlu, yéen tamit ngeen di góorgóorlu.
Waaw, non, ñun kay incha allahu rabbi ca la ñu sax nag, ndax jàmbaar lañ. Xam nga li may wax, góoru Sénégal jàmbaar lañ de. Moo tax man la jàmbaar lañ. Dañuy daw di ñëw di jox seeni soxna. Te sax la ma wax la, bu bale bi taxawoon fii sax mu laaj bale, mën nañoo bàyyi seen jabar tëdd ñu bale.
Ah oustaz, boobu 1% la.
Ah, wax la de.
Boobu 1% la.
Boobu beneen débat la laaj.
Bariwul de ci réew mi.
Boobu bëriwul de, boo débat la oustaz, boobu bëriwul fi de.
Wax la de. Wax la de.
Bariwul ci réew mi de.
Wala de.
Boobu beneen débat la.
Góoru Sénégal jàmbaar lañ de. Ku xeeb li ñuy def, génnal tukki nga wër réew yi, di nga xam ne góoru Sénégal jàmbaar lañ.
Jigéen ñi tamit jàmbaar lañ. Jigéen ñi leen gën a jàmbaar.
Waaw,
D'accord naa gars yi ñoo leen gën a jàmbaar.
Bariwul de.
Góor jigéen ñi jàmbaar lañ de, wax dëgg Yàlla. Kenn mënu koo bañ de. Parce que ñu ngi daw di jaayante ci njaboot gi, di rey seen bopp. Waaye li may wax rek, képp ku gis mu mën dara, am na ko taxaw. Am na ko jàppale.
Yéen moom bu ngeen mënee ñoo leen taxaw, Ñun bu ñu mënee suñu njàmbaar la.
Waaw, d'accord, yow mën na am noonu ko firee, d'accord naa, dégg naa la, nangul naa la.
Nangul naa la.
Waaye nañu dawale xel tuuti rek xalaat. Jigéen ju ne léegi na xool fi mu nekkoon.
Ak foofu.
Mu duggee ci sëy fi mu yegsi. Ku ci nekk na xool nag, dama ne ku ne na dawale rek. Ku ne xoolal fi nga nekkoon ak bi nga duggee ci sëy fi nga yegsi.
Wax waay am na daaneel.
Waaw. Ku ne rek ci loolu ngay firee sa bopp, xam ni sunu borom teraangay jigéen ñi ci loxol góor ñi la ko teg. Yal na Yàlla xam loo leen loolu.
Waaw, boobu beneen débat la oustaz.
Ba tax ñu góorgóorlu, gën a ànd, gën a nekk benn.
Penda, Man d'accorduma.
Parce que man bëgguma Penda góor ak jigéen ñu ànd sëy ba ci yàgg coow di am.
Nekk en
Te loolu au plus tard li koy andi nag mooy ku jigéen kay dem ba bëgg a tolloo ku góor ki. Loolu dong moo koy andi.
Ah, wala ku góor ki yaafus ba ku jigéen ki raw ko.
Est-ce que loolu am na? Est-ce que loolu bari na?
Ah, Penda, wax leen rek, xam ngeen li may wax ci Sénégal li fi am. Dama ne mën na am tey yéen ñëpp da ngeen di défendre góor, da ngeen défendre jigéen ñi quoi.
Boobu dem leen di jox rendez-vous spécial.
D'accord, c'est normal, ay jigéen ngeen.
Ñu waxtaane ko.
Mais dama ne dawale leen seen xel ngeen xalaat coow yëpp li koy andi mooy dañuy dem a dem a dem ba néegu sëy bi duñu xamante kuy kilifa.
Déedéet, wala dañuy dem a dem a dem a dem ba ku góor ki cuut fii capp fee.
Waaw, non, xam nga
Du cuut fii jàpp fee sax, mais dama ci gis góor ñoo xamante ne dañoo doy waar.
Waaw, noonu foo dem ci àdduna am na ko doy waar.
Waaw, mais nag la plupart ñi ma ciy dajal ñëpp ñëpp ñoo ci ëpp.
Jigéen ñu doy waar Waaw,
Jigéen ñi dañuy toog sonn ba sonn pour sëy, daj lu nekk, togg, yàq, su may ndox sukk, teral say mbokk, def lépp, mais yow foo toll yaa ngi funki, foo toll yaa ngi kaas, te li la war yow matale woo ko sax.
Waaw, d'accord, xam nga loolu dina am. Parce que exception fépp lay am.
Waaw.
Ci côté góor di am ci côté jigéen.
Exception.
Maanaam affaire bi du moo wax ne rek bu ñu waxee positif it dañuy waxaale négatif. Xam nga loolu mooy tax débat neex. Débat koy da ngay nangu li ne ci yow, nangul keneen li ne ci moom. Maanaam dana tax débat neex. Man damay nangu li ñuy waxal góor ñi léegi, dama koy d'accord. Parce que dañ koo def, suñ ko def loolu duñ leen ko waxal. Comprendre nga? Maanaam góor soo xoqatalee jabaram ba ñu koy wax ci réew mi, maanaam da di yàq na deru kuy góor.
Dëgg la.
Yàq na deru koy fa góor gu ne ci famille bi, yàq na sa der.
Dëgg la.
Parce que dañuy defee ne noonu la famille bi mel. Te mën naa monter ne moom doo nga mel noonu ci famille ba. Mais xam nga sénégalais moom du waxee noonu. Danaan góor ñi nii rek la ñuy def. Moom noonu lay waxee, moom du seppi ne diw noonu lay defee, mais danaan seen famille noonu la ñu mën. Billaay wallaay loolu lay wax. Mën na koo duut famille ba yëpp. Moom ñii seen famille dañoo mën a yor jabar. Mën na wax loolu te billaay boobaa tooñ na ñëpp. Am na ku ko ca njëkk a takk te ba léegi mu ngi ànd ak jabaram.
Ndeysaan.
Kon du noonu, d'accord ma loolu. Ma bëgg ñu wax ni diw noonu la mel, ba ñu bàyyi ñeneen ñi. Kazaalika loolu mooy am ci jigéen.
Boobu moom nee naa la beneen débat la.
Beneen débat.
Moo tax loolu faaw Non, loolu faaw ñu
Débat rek.
Débat bu dañ ci def waxtaan boobu moom ñu koy waxtaan.
Loolu beneen débat la, parce que man
Non, man moom man sawar naa ci loolu.
Waaw.
Parce que man du ma faat.
Non, non.
Man sawar naa ci loolu parce que man diine laay waxal.
Waaw.
Man damay bëgg ni Yàlla bëggee ñun góor ñi ñu waxee noonu. Waaye it damay bëgg jigéen ñi ni Yàlla bëggee ñu doxee noonu.
Mooy dëgg, nangul nañ la ko.
Man loolu laa bëgg. Moo tax sama débat maa ngi mën a
Dinañ ci waxtaan Soxna Ourey, ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, non, loolu moom dafa laaj waxtaan nag. Waaw, maa ngi am mbégte.
Moom début émission ba fin bi da koo bëgg.
Non, waaw, dama bëgg parce que li ma fi jot a dégg rafet na, macha Allah.
Am nga ci jàngat daal.
Askan bi Am naa ci jàngat, sénégalais yi mën nañ ko jariñoo. Waaw, parce que am na ñoo xam ne jotewuñu yegg si fii, mënuñu yegg si. Donc message yi ñu war a lancé, lancé nañ ko. Li nga ci war a wax, wax nañ ko. Ñi ci war a jàngat nañ ci jàng. Donc loolu rek mbégte la.
Alhamdulilah.
Xam nga, ma it ma yokku ci nag ba pare sama fukkeelu fan yi ma am lu ma yëg yokku. Donc dama koy sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom nee na yëg na ne ah.
Yëg naa ko bi ma yeewoo tey laa xam ne am naa yëg-yëg bu baax a baax a baax. Kon oustaz, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla yokk sa fan, yokk sa daraja ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May ziar Penda bu baax a baax a baax ci invitation bi, kontaan naa ci trop. Boobu la grande.
Borom kaay
lay ñaanal rek.
Waaw, moom nga ñaanal ko rek.
Kii dama koy ñaanal rek.
Dama koy ñaanal rek.
Yàlla na Yàlla rek dimbali, teg la loxo.
Fatou, ñu bàyyi la yow it nga tàggatoo.
D'accord Penda, man moom oustaz jërëjëf, waxtaan bi neex na sérieusement, jàng naa fi nag yoo xamante ne xaw ma ko woon. Est-ce que parce que man moom léeg-léeg ma xappi moom.
Ah, noonu la
Da happiness parce que moom laa gëm.
Waaw.
J'aime la vie, kenn noppaliku. Day neex rek.
Day neex rek.
Da ko day neex rek, di ñaan gudd fan nag teg ci. Mais en tout cas merci beaucoup oustaz, li ñu fi wax comme ni mu ko waxee rek am na njëriñ. Et je pense que c'est l'essentiel. Bu nit duñu waxtaanee nga mën fa amee jàngat. Mais comme ni nga wax rek, fi ñu mujjee dinañ fa tàmbaliwaat, ndax foofu moom d'accord mag oustaz.
D'accord. Ay, gis nga, di ñaanal ñëpp nag, Yàlla nangul ñu suñu koor bu baax a baax a baax, nangul ñu suñu ñaan yi si ñaan. Waaw, te tamit rek, j'espère bien, damay lancer waale sama message, j'espère bien que problème bi nga xam ne moom la ñu am Louga, nguur ga dina ci def kemtalaay kàttanam ba ku nekk sa responsabilité ñu jox la ko, nga assumer ko. Oustaz ne na nañu dellu si Yàlla. Lépp lu ñuy def lañ ciy xool Yàlla. Donc nañ ci xool Yàlla te ñu jël li nga xamante ni daal mooy li war ak jël matuwaay yi ba loolu dootul amati. Waaw.
Loolu jar.
Oustaz, damay tàggatoo ba pare bàyyi la kàddu mot de la fin bi, ndax yaa fi kilifa gi tey di Ah, moom laay jox caabi mu tëj émission bi, ndax yow moo fi
Mu jël caabi. yóbbaale ay cadeau yu bëri.
Borom jël sant na bi. Ah, macha Allah. Donc ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, vraiment ànd ak yéen, rafetlu taxawaay bi, di leen joxaat dig daje nag, parce que yemuñu ci plateau bi, dinañ leen indilaat beneen waxtaan, beneen ndogu, gën koo yaatal. Di leen sant, di leen gërëm, di leen baaluwaat ak di leen baal, di leen joxaat dig daje ci fan yu néew, incha Allah. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Penda, jërëjëf Fatou, jërëjëf Ray, yal na Yàlla fay la.
Amiin.
Ci tamit invitation bi ngeen ànd ak man. Taamu ñu ñëw ànd ak yéen ci waxtaan wi, ndax lan weer we nekk weeru wu màgg, di weer wu tedd, di weer woo xam ne lu ci waay di def war nga ci bàyyi xel diine. Wala loo waral ngeen jàpp ne it ñun ñu bokk ci nitu diine yi, rawatina di liggéey fii ci bërëb bi, ngeen taamu ñu ñëw ànd ak yéen ci jataay bi. Ñu ñaan sunu borom yàlla na Yàlla nangul nu nag jataay bi. Xanaa rek ñaanal Fatou, man fu mu bokk, man Fatou du ma bëgg a xam sax moom fu mu yaroo, parce que Fatou dafa mel ni ku yaroowul ci réew mi. Gërëm leen bu baax, sant ñëpp nag, ñaanal sunu borom yàlla na defalaat ñu yeneen di day ñu nekk leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla defal ñu ñëpp suñu mujj kàddu doon kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.